Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci rajo, ci Télévision Futurs Médias, seetu askan wi, ci seen émission bi am bi ñu tuddee Wareef, di am altine ba alxames, ay bés bu nekk fii ci télévision bi. Di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi seetaan nekk ci gox yu fasantikoo yi ci àddina bi, di leen sant bu baax ci li nu taamu télévision bi di ci suivre programme bi nga xam ni moom la leen dégtal saa su nekk. Nuyu tamit ñi nga xam ni ñoo nekk ci kër yi di nu seetaan waxtu yi ñuy wax ak yéen. Di nuyu ñi nga xam ni ñoo nekk ci bérébu fajukaay yi wala ci kër yi te tëdd, Yàlla may leen ñu jóg ak jàmm. Ñu nekk ci biir prison yi tamit, Yàlla génne leen te ñu bañ a defeti leen fay delloo. Waaye di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ndokkeel ak sunu ñaan, sunu ngërëm, képp ku nga xam ni da nga ŋànk diine ci biir réew mi, di leen ñaanal fanu gudd ak wér, di leen ñaanal fi mag ñi indi woon diine ji, ñoom ñu yore ko fi te yal na leen Yàlla may ñu àggale ko ba fekke léppit nag. Di ci ziar bu baax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général de Tidiane, sëñ Abdou Aziz Al Amin, sëñ Mbaye Sy Mansour sama sëriñ wala bokk sunu sëriñ, sëñ Maodo Sy sëriñ ak ay seeni rakk ñoom ñëpp, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ni moom la jox kaddu képp ku nga xam ni yaa ngi aju ci sëñ Sidi Mokhtar ci ahlu Mouridiya, di ñaan rek liggéey boobu ñu sumb ak yeneen tarixa yépp, Yàlla may leen ñu àggale ko ak jàmm. Wutu fi Adja Dégène bi nekk ci beneen liggéey. Xam ngeen ni télévision bi léeg-léegi liggéey dafay jàmp te dajaloo ba fokk léeg-léegi nit wutu moroomam ci place, jéem a taxawee palaasam, donte le nag léeg-léegi dafay xaw jafe, waaye saa su nekk rek ñu jéem suñu kemtulaay kattan pour indi leen li nga xam ni moom lañ séq ak yéen ci wàllu télévision bi. Émission bi ni mu daan tëddee, xam ngeen ko, miin ngeen ko, ndax ñu ci daan àndal diggéen ñoom laa ciy àndal tey, muy Mami. Mami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, tonton Aziz Mame Fama. Xanaa ni door ko comme niñ ko daan doore. Cheikhul Khadim sama yaakaar yi tey ëllëg, sama maam Yàlla mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Di ziyaar mbooleem kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem xalif généraux yi, di wax ne Sénégal nag réewum jàmm la, jàmm rek a fi xaj, ndax réew la moo xamante ne ku fi xuloo di xuus booy layoo di nga tefe su. Kon lépp nañ ko def ci jàmm ak salaam. Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tonton Aziz Mame Fama, maa ngi lay ziyaar, di ziyaar Mame Fama sama maam, di nuyu taa déggee nag yaayam Camara Jibi Anta Boy ak yaa Nafi ak waa kër ga yëpp, mama Kinushka Ndoy, maa ngi lay nuyu, di nuyu yaa Nafi, di nuyu yaa Astu mère Ndoy ak waa kër ga yëpp, maa ngi leen di nuyu ak Marie. Di nuyu waat waa Sénégal gi yëpp, di leen wax ne kenn gënu leen. Dellu siwaat nañ ci waxtaan wi, fas ko yéenee def comme niñ ko daan defee. Tonton Aziz, bismillah.
Jërëjëf Mami ci nuyo bi ak ki ma àndal, le contrôleur, l'inspecteur Ndoye Bane, parce que moom tamit moom lañ koy tuddee. Xam naa ni tur woo xam ni la wu ku dëppoo ak jëfinam ak doxalinam ak li nga xam ne moom lay indil sa sa pla. Ndoye nag, maa ngi moom ñoo digalooy tool, parce que dafa dëkk Pire Sañoxor, man ma dëkk Tivaouane. Diggante Tivaouane ak Pire Sañoxor, kër Pende Yéri ak ay numandé fi dox, ñu daje maak moom.
Ak kër Gallo Kébé.
Waaw, Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax. Tey moom ginnaaw da ngaa indi say verre, baal ma sol samay verre, parce que Mia ci boppam munul ma di tere verre yi ba pare. Xam naa loolu ko sa wax. Ginnaaw tey moom nii la defet, nii laa lay ñëw ba pare doog a tekki verre yi, ndaxte inspecteur day solee verre léeg-léeg. Maa ngi lay ziar, di ziar kilifa diine, kilifa aada yëpp, di la ziar bu baax, di ziar sunu tata Dégén, di ko namm lool, di ziar mami ak maamam, di ziar takk der yi ci réew mi yëpp, di ziar tamit kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp. Ñu ngi leen di ziar. Waa Pire Saño Xor, comme ni nga ko waxee, sëñ Moustapha Cissé sa sëriñ ba, sëñ Moustapha Ka sunu imam ba, moom parent Jibi Diagne, ak ki nga xam ne moo di monsieur le maire Serigne Boub, di nuyu maire Tivaouane, monsieur Mbeng.
Waaw, monsieur
di directeur IPRES, ñu ngi koy ziar bu baax a baax kooku.
Diagne si Mbeng.
Diagne si Mbeng ñoo bokkoon Sem Ababacar Sy, moo ma rawoon classe, waaye ñoo bokkoon école ba. Ñu koy ziar bu baax a baax a baax, sama wóllëre wu yàgg la. Di ziar képp koo xam daal yaa ngi yeewoo ci tundu Xaale Omar Fall, wala nga yeewoo Kajoor, di Tivaouane, Pire ak Ngaay ak Cilmaxa ak Pekkees ak ñoom seen ñëpp, maa ngi leen di ziar foofu. Moom xam naa ni min nga fa bu baax a baax moom père. Fi ne mën naa tekki verre yi, mën naa tekki verre yi.
Jërëjëf Ndoye Bane ci loolu nga wax. Diagne Sy, le maire de Tivaouane, maa ngi koy nuyu parce que sunu rakk la ju baax a baax a baax. Waaye di jaal, comme ni ñu ko waxee, Pablo mi nga xam ne dafa nekkoon ci course hippique, mais nekk aussi ci CNG de lutte, parce que bokk na ci njëkk am licence su promoteur ci CNG de lutte. Ma nekkoon course hippique.
Doon rakku Badalo, ñu koy jaal bu baax. Doomam yëpp, mais di ko ñaanal Mor rakkam, parce que sama wëlëre la. Di ko jaale aussi Mbaykan Lo, parce que rakku papam la. Te joxoon na ko cër bu baax a baax, di jaale Mbaykan Lo. Mais dañu génn ci, da nga wax léegi Pire, may fàttaliku ki nga xam mooy El Hadj Moustapha Cissé ak la fraternité musulmane de Pire. Xam nga loolu dafa am solo, sa dëkk la. Ñoom at mu jot dañuy am ay taxawal, ay béréb, ay bis yu nga xam ne dañ koy jagleel Seydina Mohamed. Di ko woote fii ci CICES, defe naa samedi la.
Le 7.
Maag yow defe naa dañ fa war a ànd.
Waaw.
Pour teewe ji loolu, conférence boobu na am solo.
Dina am
parce que lu xew xewle da nga cee ñëw.
Waaw, incha Allah.
Waaw, di sant bu baax, di ndokkeel sëñ si Ahmed si ci Jaksaaw, parce que Pire laa jaar bërki dem. Dem Jaksaaw ci bis bu mag boobu. Mu amaloon te ay magam, te mu yor ci ndigal ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sëñ Bay Mansour teewee ko ak sëñ Maodo. Sëñ Bay Abdou tooy guddi gi. Ñu ciy gërëm ñi nga xam ni ñoo ci àndoon ak moom, El Hadj Bokar Ndiaye ci nga xam ni ci kër gi la bokk, ci taxawaayam, di ci gërëm soxna Ayda Si di magam, ñoo fekk ko ca tool yi, am lu mu fa def teeg moom teraanga.
Tool yi Jaksaaw.
Waaw, tool yi Jaksaaw yi. Soxna Umu sëñ Abdou aussi ñëw na, soxna ki nga xam mooy yaa sofetu bu sëñ Habib, yaa sofetu bu sëñ Abdou, ñëpp kër gépp dajaloo rek ànd ak moom ci bis bi nga xam ni sëñ Abdou moo waxoon ne dama bëgg Jaksaaw dund. Kon dundal boobu ñun ñu nekkoon fa, ñu jóge Pire, ma ànd ak waa Pire yëpp ñëw. Délégation bi jóge Pire yëpp fekk nu fa. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mbokk yi, ñu ngi woon ci thème boo xam ni dama ko dab ci gars yi tey di mujjële bis bi. Comme Ndoye Bane laa bëgg tey, bu njëkk ca mami laa daan dem ba ñu ni ma xanaa mami mooy synthétiser, tey ma bëgg jaar ci Ndoye. Ndoye, tey dama bëgg nga defal ma synthèse bi ngeen def bala may dugg, parce que je prends le train à marche. Ma dugg ci waxtaan wi. Fan ngeen ci toll woon bala may ñëw ci mami, moom mu récapitule ma, mu jox ma benn conclusion pour ma mën a démarrer.
D'accord, merci beaucoup mon père. Te ñu ngi woon ci thème mu seetkat yi. Te xuus nañ ci bu baax a baax a baax a baax, te dañoo seetlu ni réew mi léegi dafa bari ay seetkat, ñii di seet ci ndox, ñii di seet ci petaaw, ñii di seet ci suuf, ñii di seet ci loxo, ñii di façon yi daal ba façon yu baree baree bare bari. Ñu dem ba nga xam ne gis nañ ni seetkat yi ci boppam ñu ci bari ñi ngi tas ay kër, di tas ay sëy, di tas ay société, di indi ay gàllankoor ci doomu aadama yi. Ñu dem ba nga xam ne lii mi ngi bëgg a ëpp ay loxo. Ñu ne nañ taxaw daal ci def waxtaan. Seetkat yi nga xam ni seetkat baax naam baaxul, nitu diine yi nee nañ kii l'islam nanguwu ko, mais suñ jëlee l'islam nanguwu ko tegge ko fee, ni muy gàllankooree askan wi ak façon nax yi ñu ci nax askan wi, loolu lañu lañ tax a wax. Ñu gis ni nit ki soo ñëwee rek du la seetal yamta. Nit koo dem di ko seetal danaan la lii problème bi nga am mën naa koo faj, te mën naa koo faj googu noonu nag ci leen lay defee liñ lay def. Te seet koo ci dem dina leen la da nga am rab, ba nga juddoo ba léegi mosoo dégg sa menn maam mu am mun ne am na rab, yow nga dem ñun la da nga am rab moo tax munoo ëmb, mu da nga am rab moo tax société boo dem doo fa yàgg, da nga am rab moo tax ngay def choc ci tali bi, da nga am rab moo tax mënuguloo am jëkkër, da nga am rab moo tax mënuguloo am jabar, da nga am rab moo tax sa examen boo am def doo ko doo ko doo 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 jàll, da nga am rab moo tax munoo ji jubóog sa jëkkër, da nga am rab moo tax munoo jógoog say goro ak seen waa kër, da nga am rab moo tax doo mënoo téye xaalis ci sa loxo. Xaalis kenn mënu ko téye sa loxo, kenn du la fay 500 000 francs wala 1 million nga koy téye sa loxo. Soo ko téye sa loxo pour lan la? Yow daal seetlu naa ni sa seet bi sa yow daal loo yor day dem, loo yor day dem, parce que su demul dara du ñëw. Mënoo téye benn 1000 francs rek téye ko sa loxo rek naan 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 du dem. Après démb tamit laal nañ ci fi nga xam ne moom moo di sarax yi. Dañ leen di digal ay sarax yoo xam ne père mbasin yi yii nii soo moytuwul nit dina li la utal ma mbasin bu mel ni indil ma lu mat 15 mètres yi mbasin dañ koy sarax. Sama benn waay daa dem ci seetkat bi, seetkat bi seetal ko ni ko il faut nga saraxe 10 mètres ganila bu weex. Mu dem jëndi ko ñëw jox ko nu dëddati seetkat bi. Julli ji korite jot, ñu dem julli ji, mu gis seetkat bi sol mbuum mi, mu bëgg a xeex ak moom, mun ko déedéet. Te seetkat yi souvent sarax yi ñu lay diggal, souvent sarax yi ñu lay diggal, maa ngi la koy wax sànq, su fekkee saraxu xar la, ñoom ci boppam am nañ géttu xar ca daral ba, am seen benn coxeur boo xam ne moo leen di jaayal xar mi. Danaan la xar moo xam ne béjjën yi rëyul, xar moo xam ne béjjën yi dafa dëng, xar moo xam ne amul béjjën, wala xar moo xam ne soo xoolee day soox. Wax la benn ay tegtal yoo xam ne ñoom am nañ xar moom, am nañ sarax bi. Ni la nag Sama benn waay doon naan daan na ma ko jaay, xam naa ni fa lay gën a yombee. Soo fa demee nga ni ko ma, su fekkee Babacar mooy buxaaba bi, mun ko soo demee nga ni ko Babacar moo ñu boole. Soo demee ni ko fekk amay jaay xari, nga ni ko ah am sëñ am day sama sëriñ bee ma demoon mu seetal ma, moo may ñaanal, moo ne woon nga ñëw nga jaay ma xar mi, mun ko xaar ma woo ko téléphone. Ñoom ñaar wax nañ bu yàgg avant ngay egg. Ñu dem wax ne waxtaan nañ ci prix bi, ngeen nekk fa di waxaale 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 ba yem ci prix bi nga xam ne moom la buxaa bi wax, nga yëkkati sa 75 000 wala sa 50 000 jox jaay ko xar mi, mu dégg ñu jox la xar mi, nga yóbbul sëñ bi ca ba këram, mu ne la guddi laa koy rendi, def ko ay juróom-ñaari saam, benn saam bi su subaa soo ñëwee ma jox la ko, say mbokk, sa waa kër nga togg ko sa biir kër, li ci des dañ koy sarxe ci biti. Soo demee ñibbi ca marché ba la ñuy dem jënd fa 3 kilo yi ndawal yàpp xar, indi ko ci kër gi. Soo ñëwee ñu jox la ko, nga yaakaar ni sax xar ma nga jënd moom lañ rey, ndeke xar ma ci ma nga jënd dellu na ca daral ba. Xar mi am xaram la, maanaam amaat na xar, am xaalis. Après di nga ko fay teg ci yow, li nga ci am mooy 3 kilo yu ndawal yàpp woo xam ni ñu ngi ko jënd ca marché ba. Di la yenn saa yi ñu saraxee la loola, am na ñu den saa saraxee la ay kilo ay kilo kilo yi dugub, ay kilo kilo yi gerte, ay kilo kilo yi kii. Ka leen koy jaay ca marché ba, gerte gaag dugub ga ñu ga ngay jëndi, moom ak waa ji su ko moomul it dina ci jot lekkam. Mu am ay kiraama yoo xam ne wane nañ ko fi, yoo xam ne da ngay dugg ci benn néeg, fekk fa benn buxaaba bu toog, mu ne da lay seetal, yor course goo xam ni xam naa lundi dinaa indi course gi. Course gi soo ko tàllalee fii ba fa ñoom mi yaa nekk dafa yegg ci la lay téye, di la ko seetal, di la nax, di la dóor dóor yoo xam ne xam naa ne père, xam naa ne laa dóoragul, waaye mbir mi doy na.
Jërëjëf Ndoye.
Musiba.
Ndoye, man waaw, dóor moom gor su ne war na ko moytu. Ndax li muy wax nii yeete la, situation la. Mais mbokku téléspectateurs yi, dañu am benn lu leen di woon ci wàllu nekkin civisme, c'est-à-dire gëm sa bopp, xam sa dëkk, xam sa lépp, muy dox ak sa gox.
Dox sa gox.
Ñu déglu passage bi, ñëw ci mami pour benn récapitulation bu ndaw, ñu dugg en plein dans le sujet. Mia.
Saytu jëlee fi laisser aller. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox. Wareefu bépp Sénégalais. Dox ak sa gox, jógal dox ak sa gox.
Gaañi, asalaamaaleykum, merci d'être venu répondre à l'appel de Y'en a marre. Et je vous ai appelé pour que ñu discuter tey ci benn mbir, benn projet bi nga xamante ni soxal na Sénégal torop, ñu tuddee Dox ak sa gox. C'est vrai que citoyen war na doon sentinelle démocratie, citoyen war na taxaw pour que démocratie, comme ni ñu koy waxee, mu gën a sax ci réew mi. Am na nag beneen aspect bi nga xamante ni c'est très important, mooy aspect bi nga xamante ni c'est lié au civisme, c'est-à-dire à la citoyenneté. Nan la ñuy fexee ba yenn jikko yu bon yi nga xamante ni mu ngi ci ñun, yenn taar yi nga xamante ni mu ngi ci ñun, ñu koy développer tous les jours ci biir kër yi ak ci mbedd mi surtout, nan la ñuy fexee ba mu denc ci ñun? Ndax c'est des aspects yi nga xamante ni tey jii nii dans ce pays là, fépp foo dugg, sénégalais yi ñu ngi koy naqarlu, waaye il faut un déclic. Parce que li créé déclic bi mooy benn scène bi ma gis keroog barki démb rek ci mbedd mi, benn magum jëm bàyyi douche yi, bàyyi lépp, nekk ci diggu tali bi, taxaw ci mur di saw, alors que fi mu doon sawee fu set la, fu ñu war a préserver la cadre de vie. Donc du ma dugg dans le vif du sujet, mais dama leen di woon rek vidéo bi.
Waaw mais xool, waaw mais xoolal kii yëpp sa si. Non.
Waaw, mais lii du yoon. Bàyyi ko li la, mais lii du yoon. Bàyyi ko dëgg, lii du yoon.
Eh, lii la la yow.
Mais li nga def lii nii lan la? Mais li nga def nii foo ko teg? Mais yow xanaa jàngo yow, ah, xanaa jàngo yow, xanaa jàngo lañu la wax. Loo bëggul ñu def la, bu ko def nit ñi.
Nous ne serons pas seuls dans ce combat, ndax tous les Sénégalais sont convaincus aujourd'hui que jikko yii ñuy wax ni fi war a jóge.
Donc dinañ ci jàpp ñun ñëpp pour que objectif yi ñu am par rapport ak Dox ak sa gox bi ñu mun ko atteindre.
Jërëjëf Mia. Citoyenneté, cadre, préservation du cadre de vie, civisme, mais tout y est. Merci. Ñu ñëw ci li nga xam ni mami, ñeenti baat ñu dugg nag en plein dans le sujet, ndax it nag am na ci lu mu abordé loo xam ni ci li nga xam ni wàññi luy wàññi askan wi la ci seen nekkin, yàq seen xel, seen nekkin gën a gën jafe. Lan ngay sànni foofu bala ñuy dugg ci débat bi?
Waa tonton Aziz, xam nga bi ñu ubbee waxtaan bi teg ko, dafa amoon ñoo xamante ne dañ ci amoon seen ëmb, ñu bëggoon ñooñu gàddu ko yóbbu. Ki nga xamante ne moom mooy def seet bi nga xam ne moom la maam yi daan def démb ak bërki démb, muy dem jàpp ba sell, dem listixaar wala yeneen ak yeneen yooyu, ñun taxuñu ñu woon doon wax. Ki ñu taxoon jóg mooy ki nga xamante ne daf doon tari di yàq, mooy ki nga xam ne jàngul ba pare bëgg ne dafay tari, ak keneen ki nga xam ne, comme ni ma ko waxee woon, dafa dem ba Ndakaaru wan ko ginnaaw, mu toog xam ne train ko dese, mu jënd ay petaaw wala ay béjjënam, toog commencé di lal di def yenn yu ci bokkul, ak ki nga xamante ne nag moom dafay dëbb di njabar ba dalay tere yàlla gëm loola boppam, ndax moom boppam rek la lay wan, ndax dalay wan ne moom ay kiraama la yor. Bu ñu tënkee loolu yépp nag, du leen kiraamatal xëy ni rek la jommal na ay bët waaye eggul cim xel, tonton Aziz.
Jërëjëf mami, ci loolu nga wax, wax nga lu am solo ci njëlbeenu sa wax. Moo di listixaar fi la nekk. Ay nit ñu nga xam ni jàng nañ alxuraan, mën nañoo méngale tëdd listixaar wax la lan lan xalaat. Mais ba mu amee ba tey dafa am ñoo xam ne dañ ci yokk. Ndax ci jamonoy Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na yoo xam ni dañ daan dem ci li nga xam ni ay sax duñu jullit, mais ay làbbe la ñuy doon, ñuy wax loo xam ni dañ koy gis. Waaye loolu mayu yàlla la, mais mayu yàlla àggul fii nga xam ne tey jii foofu la ko nit ñi indi. Ci bëgg alal, ci bëgg tur, te bokk na ci koy faral yu baree bari wax yu ñuy wax di ko génne naan man naag, te lu ci nekk day laaj xaalis boo xam ni boo ko toppee ba ci biir day dimbi dimbali ki nga xam ni moom mooy wax wax bi, parce que alal ji ci moom lay dellu si. Ndoy yàq na diggante jabar ak jëkkër, yàq na diggante kii sëy ci biir kër gi ak ay goroom, mais yàq na diggante ki nga xam ni dafa nekk ci gox bi ak ñi mu dëkkal, ba ci ñiy liggéey, ba ñi nga àndal sax di dem saa su nekk. Bari na ñoo xam dañ naan la kii bu ngeen demati bu leen ànd, wala na la jiitu wala nekk jiitu ko. Yooyu yëpp dañ koy am ci njabar di ko ci indi. Ba tax na nit ñi dafa am fu ne leen. Li ci des nag mooy li nga xam ni du njabar, waaye ñàkk a dalu kii ki ñuy wax la. Parce que boo teeloo tuuti rek di nga gis ni kii lim lay def ay kirémal la la bëgg woon. Yi nga ci jàpp yëpp nga wax ma ko bala may ñëw ci mami.
Gis nga yiñ ci jàpp, xam naa ne semaine bii ak semaine ba la ñu génn yëpp gi am na yu bari yoo xam ne def naa ko fii, ak yoo xam ne ay éléments yoo xam ne indi naa ko fii père. Mais gis nga jigéen ñi ñoo ci gën a loru. Jigéen ñi, nga gis jigéen gu am jëkkër dem seeti maa mën ba gëlëmal ko, séq ak moom, mu jële ci ëmb. Dafa am jëkkër. Nga gis xale boo xam ne élève la wala étudiante la, dem ci maa mën ba gëlëmal ko, jël ndawam ëmbal ko, dootu ko gis. Tey ci suba maa ngi doon defal benn xale bu jigéen, dafa dem ci maa mën ba gëlëmal ko, séq ak moom, xale bu jigéen ba ëmb. Mu dem di ko wax ko ko, mun ko bu ma ko waxati. Munu ma séq naa ko ak ñoom ñaari yoon yoo xam ne su ma génnee ba egg sama kër laay doog a xam, laay doog a xam li ma def. Bi mu ëmbee mu dem wax ko ko, mun ko bu ma ko waxati. 2 jours après maa moom ba tuxu ca koñ ba, kenn xamul fa mu nekk. Ndaw sa ëmb na, xamul lu muy def, yaayam gaañu na, papaam gaañu na, ay ndijaayam la nekkal ak ay rakku papaam. Xamul nu muy def. Corom la mu doon àndal, coro la dafa am soxna, amu ca doom, pan sëy nañ presque 11 ans, amu ca doom. Mu jiin ko corali, corali gëmul ko sax, accepté ëmb bi. Mun ma Ndoye Bane, dama xamul lu may def parce que je me sens coupable, parce que kii ma ko jiin du moom, maa mën ba ci boppam moom moo ma ëmbal. Lii may wax nii mel ni yow laa ko ŋaang ak sama benn xarit bu nekk ci beneen dëkk. Man ko ginnaaw maa mën ba seey na te ay weere ngi yaa ngi koy wër, gisoo ko, te jiin nga ko sa corele ba mu nangu ko, te ni su amee doo soo amee doom dalay takk. Dama ne lii nii gas ko suul, tëjal sa gémmiñ gi te nga gas ko suul, ñu suula laa lay lekk ak moom. Ginnaaw munu ah su ndox tuuroo, gars yi nee nañ dañuy rootiwaat.
Comprendre nga?
Bàq dafa diis.
Déedéet, àdduna dafa gudd tànk. Comprendre nga? Maa mën ba def na ko te ni beneen yoone te bul dem ci maa mën. Ginnaaw gisoo kii la kii maa mën ba tooñ na la. Gin nga ko ku góor ka accepté na ko. Moom toog na 11 ans ak jabaram amul doom, am mi ngi nar a am doom.
Allo.
Lu muy def?
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bu baax bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar, ñu ngi nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm. Ñu ngi bëggoon dugg ci thème bi rek.
Yow rek la ñuy déglu ci li ñuy waxtaan. Da ngay wàññi sa télé nag pour waxtaan bi neex.
Waaw, wàññi naa ko.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi wootee ca Italie. Waaw, Ndoye Bane laa bëgg a waxal. Ndoye Bane, yow ku ñàkk sa ndey.
Waa kii lu.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu continuer waxtaan wi. Mami, fan nga toll woon? Ndaxte nag télévision la nekk te yooyu du ci waru ci am.
Dëgg la.
Ndax li ñuy wax nii waxuñu ko parce que dañu bëgg a attaquer nit. Waaye léeg-léegi ñu wax loo xam ne dañuy laal góomu nit.
Non, moodu moodu yi la rek.
Waaw, bon, te ñooñu te loolu moom bokkul ci li nga xam mooy yar. Te ku wax feeñ, ku jëfit feeñ.
Cheikh Abdoulaye, sama sëriñ, nee na woon wër di laajte nit ki yeb ko la. Bàyyil ku jëf ñu xam ni nga toll.
Nga toll. Waaw, mami, Ndoye Bane laal na point bu am solo.
Dëgg la.
Point boo xam ne li ci am solo mooy lu ñuy gis la bis bu nekk. Parce que boo liiree journaux yi, bis bu nekk nga gis ko ci. Koo xam ne dañ naan la am ma jox la nga sangu, nga sangu dootoo tàgg, dootoo moom sa bopp. Ñu ànd ak yow ci anam yu nekk. Laaj la alal sax teg ci. Ba pare xëy toxu doo leen gis. Jàpp élève boo xam ni dafa jub examen. Jàngul jàng bu baax, foog ni loolu moo koy may diplôme. Mu ñëw seet la, nga ne ko mën naa fexe ba nga at mi. Sang ko nanga mu miir, nga jëfandikoo ak moom, nga ànd ak moom. Ba mu ëmb ci nga daw bàyyi ko. Am na borom kër, ay jigéen ñoo xam ni dañuy am jëkkër. Bëgg lu leen jubale ak seen am na.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Noo tudd ak fooy woote?
Damay leb tur bi.
May naa la ko, maa yow la ñuy déglu ci li ñuy waxtaane.
Waaw, dama doon wax ci Ndoye Bane li mu wax ci sarax yooyu. Man daf ma daloon.
Naka la la dale?
Kooku def moo naa andi mu jëndal ma xar. Ma jox ko xaalis bi. Après le lendemain ma ñëw. Mu jox ma yàpp. Léegi nekk de man ma seetlu ko. Gis ne dafa am tampon. Que marché la ko jëndee. Su ma ñëw ba sama kër. Mun ma danga koy suppu affaire doom yooyu daal la ma doon ñaanal.
Waaw.
Bi ma yegsee rek, comme damay seetlu.
Waaw.
Ma gis tampon bi, ma delloowaat ko. Ma ñëw ba ci moom, ma ne ko waaye yow da nga ne woon da nga ma reyal xar géej. Xar bu ñoree géej nu muy amee tampon?
Wax dëgg yàlla.
Ba pare ma ne ko tàmm naa jëndee marché bi, marché bi nga ko jëndee kayit yi la ñuy lëmasee. Muy waat naan ma xaar ma génne sa xaalis bi. Mu génnee xaalis bi. Xaalis bi ma ko joxoon la ma génne la bees tàq. Ni ma waaw mi ngi nii jaay jënd naa. Ma ne ko lii maa ko moom. Mu daal di ma delloo xaalis bi, delloo ma yëpp. Ne ma andi sama yëf. Noonu laa ñibbisee jëlaat sama xaalis. Ma xam ne booba laa gëj a seetloo, ça fait ëpp na 10 ans. Ci laa pare ci seetkat yi parce que du ñu wax dëgg. Dañuy boole nit wala nga ñëw ñu naan la sa jëkkër du sa warulaa takkat. Kii yaa ko raw ak war ngaa ëpp am lu am ëpp lii ak dañ lay dugal sa xel bi ba nga changé. Moo tax daal nit daal luy gëm gëmal suñu borom rek. Lu ñëw ci yow nga xam ne suñu borom ma ko dogal.
Effectivement.
Maa ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal thème bi ngeen continuer ko parce que yéen a ngi ciy yéen nit ñi.
Jaajëf, jaajëf.
Moo gis rek am na lu ko dal.
Bien sûr.
Mu wax ko bañ ko wax daal.
Jaajëf.
Yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaar nag.
Maa ngi ziar, kontaan nañu.
Di nuyu nag taa dégg surtout nga xam ne sama doomu baay la.
Waaw.
Namm nañ ko ñun ñëpp.
Allez, bye.
Merci beaucoup. Mais tu vois, mami Ndoye Bane, la pertinence thème bi ñu abordé.
Dëgg la.
Parce que maa fekkee joo gis bakkan lay laaj.
Loo ci wax rek am na ku ko dund.
Am na ku ko dund. Dooni dund ma ko, keneen dund ko.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax ñëpp bokk nu yem.
Gis nga père.
Mais li nga wax ci li mu wax nii, ci ñiy ñaanlu.
Waaw.
Bis bu nekk dafay am. Parce que ñoom ñiy jënd sax dañuy fàttali ni le service de l'élevage day contrôler, day tamponné.
Day tamponné.
Day tamponné loolu. Dañ koy fàtte. Fi ñuy jënd sax duñ ko xool.
Duñ ko xool.
Jaay ma rek la ñuy wax. Jënd dem seen yoon. Donc je pense que li ci am solo dëgg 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 moo di jigéen ñi nga xam ni dañuy am problème. Problème boo xam ni yàlla moo koy dogal. Man nga sëy ak góor te du ngeen am doom.
Yàlla mën na ko dogal parce que sëy doom waxaale wuñ ko ci. Yàllaa ko ci indi rek boole ko ci muy cadeau bu mu leen jox. Boo demee di ñaanlu, parce que nit bu jàqee it fi xelam xalaat rek lay dem. Parce que nit fi bu jaaxlee lan li ko demal nga seeti diw. Mën na ko, mën na nekk. Mais da ngay tase ku baax. Koo xam danaan la lii ngay deflu ci li ma listixaar. Sarax yi ngay def, defal ko sa bopp. Nga génn ci, nga dem mu dem. Mais ñi lay wax naan indil ma saraxa laag da ngay jënd dugub, ñooñu ñooy tëddee mag ñi, di tëddee ndaw ñi. Ñooñu ñooy sàcc parce que ay sàcc la. Ay sàcc la ñu.
Ay sàcc.
Parce que loolu mooy escroquerie.
Mais père jéngu na nag.
Loolu mooy escroquerie parce que non, loolu mooy escroquerie. Escroquerie mooy wax ak nit loo xam ni day dal xelam te la ngay wax dara du ci dëgg.
Du dëgg.
Te ay sàcc lañu.
Loolu leen naan kiraamatul ay ni la ñuy jéem a def. Gi nga Sénégal ba doon dëkk boo xam ni bëgguñu dëgg. Soo dee def wax dëgg noonu lañ lay def. Père, indi solo. Xam nga yoruma dara. Ñu ngi nii yoroo dara.
Waaw.
Indi ñu roofaloo def nii. Nii la dañ lay génneel karawu jinne.
Ndoy de, ndoy. Man duma laal, ndoy, duma laal karaw yi jinne. Ndoy, ndoy.
Gis nga.
Ma ne dellool say karaw yi jinne.
Waaw, gis nga nii. Léegi xoolal.
Lii mooy karaw yi jinne.
Dina gën a gudd, dama lay wax ni ñu koy defee. Ni ñu koy defee. Fóonal, fóonal lii.
Ma ne ndoy.
Waaw, fóonal rek.
Ndoy, duma ndoy da man.
Xoolal, man am na ci ñoo xam ne
man dama remplacer dégg rek, bàyyil ba dégg ñëw.
Waaw, léegi dañuy toog ni la karawu jinne yi, gis nga lii ni muy tuuti nii nii nii. Mën nañ cee am ay millions. Ni la karawu jinne la.
Waaw, ndoy, foo jëlee?
Xoolal, ni la fóonal, maa ngi ko jëlee ci sa mbubb mi. Fóonal, fóonal rek.
De ndoy.
Waaw, fóonal rek, amul lu lay xeeñ nii. Xet gi neex na wala neexul?
Neex na lool de.
Waaw, léegi nag lii la ñuy jël, dañuy jël cheveux naturel yu jigéen ñi la ñuy jël. Daggate ko, sotti ci parfum muy xeeñ neex. Su yàggee lool lool lool, karaw gi day, affaire bi day changé, beneen couleur lay am. Ñu téye ko di ko coppati naan karawu jinne la, jël ci coppati lu toll nii ni la mën naa la koo jox, nga jox ma 500 000. Mille lii nag fii nga koy dugal, nii nga koy tege, fekk ay naxee mbaay la, ay naxee mbaay la. Xam nga cheveux naturel yi la ñuy jël daggate ko. Gis nga cheveux naturel bu ñu jëlee 400 000, mën nañ ci lekk 4 millions. Di ko naxe nit ñi.
Mbokk
fekk du karaw dara. Lii nii dañ koy dugal ci sa biir montre yi, seen biir montre yi lañ koy dugal, wala ñu élastique ko fii.
Waaw, xëcc ko.
Xëcc ko, ñëw ni la karawu jinne la, wala ñu xam ne yow da ngay ñëw tey, da ngay ñëw tey te fii client bu ñëw fii lay toog, ñu dugal ko fi sa foofu yére bi, jël ay kurus di xaaw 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 di la jógal nga jóg, ñu génne karaw gi. Yii nii yii la ñuy def.
Waa, jëlal sa karawu jinne. Allo, ki ci ligne bi?
Waaw, man la.
Sëñ bi, na nga def?
Allo.
Allo, allo.
Non, dafa dem, dafa dem.
Dégg
Ndoye, c'est li ngay def nii, c'est pertinent. Ndax ñi ngi ciy nax ci nit, parce que nit taxoog jinne, bu la waxee jinne rek, laaj nga jommi, mooy koo xam ni ku amul xam-xam mënoo koo gis. Foofu la nit ñi déparé.
Gis nga père, borom salon yi, salon de coiffure yi, maa ngi leen di nuyu, borom place yi. Mami day am salon de coiffure muy dox, ma iñaane ko ko ou bien ma bëgg a lekk xaalisam, damay xaar ba guddi ma jël.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa, man damay leb tur bi, damay kii woote sànq laay bëgg a wax affaire am. Moom dafa gëmul Yàlla te yaruñu ko. Ndoye Bane nag lii bu mu ko def lenn.
Miin nañ ko.
Mu ngi yee askan wi, di dimbale police, di dimbale gendarmerie, di yee askan wi. Ca kanam rek.
Jaajëf.
Bu ko ci dara metti, kii gëmul Yàlla, yaruwul.
Jaajëf.
Miin nañ dédicace yi.
Affaire am la ñu yàq, moo tax muy woote ci saaga.
Waaw.
Loolu laa amoon li may wax Ndoye Bane, ca kanam rek.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Après moom direct danaa la woo ca kanam booy Ndoye.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Saa
laay la woor na woo na naar ci guuxum soow.
Waaw, jërëjëf.
Ñun miin nañ dédicace yi. Ci la ñuy yéen.
Dégg nga, mami yor place am mi ngi dox. Ma xaar ba mami wàcc, ma jël gas ca buntu place ba, jël bi ay nen yoo xam dañ koo xaatim tuuru mami. Suul ko ca buntu kër ga, ca buntu place ba, wala ma teg ko fa. Mami su xëy see gis ne ñu bind ci ay turam, wala mu ñëw, man xam naa mami. Ma dem boole ko benn buxaaba ni ko ah, gis naa ko mën a seet de. Mu ñëw di seetal mami. Mami de sa place bi am na lu ñu fi def. Commencé wis ndox di wër di wër di wër ba xam nañ fañ suul nen yi, ñu gas gis nen yi. Mami génne gis ñu xaatim turam. Yow su fekkee xamoo yooyu, loolu mën na laa dofloo.
Waay.
Ndekete buxaaba bi ñëw ak man ñoo complot dugal fa nen ya.
Léegi lii ab liggéey bu bon la, ki ko def mën naa koo def tey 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 mu dee tey tey tey. Wala ma mën la diw moo ko fa def, takkal kenn ci salon bi wala takkal kenn ci bërëbu liggéeykaay bi. Fekk ay deal la, nga génne sa xaalis bari di ko jox. Sëñ bi kay dafa ay, dafa ñëw génneel ma liggéey nekk sama place yëpp, fekk ay dóor la. Ñoom ñoo fa dugal liggéey bi. Mën nga am employé sax mu jël ay liggéey dugal ko fa. Liggéey yoo xam du dara, moo ko bindal boppam, denc ko ci place bi. Denc ko ci place bi noonu nga ñëw di Set.
Allo? Allo?
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bu baax bi, maa ngi lay ziar.
Ñu lay sant bu baax a baax, na ngeen def
Il faut nga wàññi nag sa télé pour ñu mën a déggante.
Waaw. Ah, ma ni.
Waaw.
Maanaam fi ma bëgg a waxoon rek waxee leen la rek. Parce que nit ñi dañoo bari te wuute. Maanaam nit ñi dañoo bari te wuute. Am na ñoo xamante ni li seen jukko rek fu ñu dem moom la ñuy wane. Woote ci télé saaga, loolu am na leneen lu ko gën. Parce que kenn ku ne nañ la yara rek. Ndoy nag yow lii bu mu la tax a yàq sa liggéey wala dara. Ñun mbufta la ñu dëkk, nga dëkk biir sa nekkoon.
Waaw.
Ku dëkk mbuftaat fi moom daanaka sore wuñ.
Père xam na mbufta.
Maanaam nag doomu aadama nag. Ni nga mel nag. Ni nga mel nag foo dem moom ngay mën a wone. Ñàkk teggi mënut a wees toog ci télé bi saaga nit.
Nit du maye lum amul.
Waaw. Ñëpp nag bari nañ te wuutee. Kenn ku ne nga su jukko rek ngay war a foo dem.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, merci beaucoup. Dañuy ñaan téléspectateurs yi ñu bañ a ñëwaat ci mbir mi, ñu bàyyi ñu continuer émission bi parce que bon, xam nañu ñi ñu bokk ak ñi ñu bëgg, nu ngeen bëggee ñu ànd tey, ñi tàmm nañ ko di vivre ci loolu.
Rajo ba chaque jour ñu jot benn en direct dédicace yi. Miin nañ ko heure bu ñu wàccee. Barki dem sama yaay lañ ci dugal, kon ñun miin nañ yi. Karaw gi la ndooy indil. Bi cheveux naturel ñëwee ba léegi, mbir mi dafa gën a rakkaaju, dafa gën a yokku. Tonton Aziz, ñu ngi fi yóbbu ay nit ci ay lëm, ay garab ci ay dëkk, di leen fa toggal laaxu jinne, di leen fa toggal ay tufe jinne.
Waaw, nan ñëw, attends, laaxu jinne moom dañ koy daal di togg sur le champ.
Waaw.
Soo bëggee ma toggal la laaxu jinne fii léegi.
Waaw, wax ma noonu koy toggee rek ba.
Wax.
Niñ koy toggee mooy setala ngay jël.
Waaw.
Wala nga jël sa marmite, mais dafay fekk xam nga ko ndax kubéer gi dafay xaw a gudd wala mu jóg tuuti. Am nañ daal pexe yu ñu koy defee, mais laax bi dañ koy togg ba pare, ci kubéer gi lañ koy def. Mais buñ ko ci defee, xam nañ niñ koy téyee ba mu dëgër. Léegi nag yow boo ñëwee, dañ lay jox setala gi, yow yaay jël setala gi, yaa ciy defal sa bopp ndox, yaa koy teg ci gaz bi, yow mi ñëw pour ñu war la toggal laaxu jinne bi. Mais programme nañ ko pare. Xam nañ liñ ciy def ci ndox lu war a mën a tax laax bi ci kaw bu wàccee tas. Moom lañ ciy def ne la ndonga li tegal noonu ci gaz bi, nga daal taal gaz bi teg ci. Fekk na man maay jël sama kubéer tëj setala bi jox la. Xam naa, xam nga yëngatum ndox bu tàng ak bu ci laax wàccee ni muy mel bokkul. Bu laax ba ne put, man la ndonga li teggil, nga teggi, man la ubbil, nga ubbi, man la loo gis, nga ne laax, man la ñamal, nga ne nii mu saf sàpp ak suukar neex bay bëgg a dee. Man la jinne jee la ko laaxal. Waaye nag bala nga koo lekk dafa am charte yu jinne ji teg, mooy da nga koy saraxeel juróom-ñaari gileem yu weex, fukki nen ak ñaar yu ñuul, war nga koo saraxeel kanaara gu bula. Loolu fu mu am maa lay jox samay tegtal nag. Commencé la nag dugal la ci gaam bi ndooy wax. Mooy dinaa la jaarale ci tonton Aziz, tonton Aziz yónnee la ca Ndooy, Ndooy yónnee la ca Babacar, Babacar yónnee la ca keneen, ba nga egg ci Pape Samba Thiam mi nga xam ne moom naxe lay def, mu jaay la nag loola. Mais su la ko jaayee lépp ci dëbb bi la bokk. Kinaara gi dañ koy peinture, gileem gi dañ koy waajal, lépp dil la, mais duñ ko dilal xale. Am na benn dëkk bu nekk fii ci booy génn Ndakaaru, kilifa yu baree bari fa lañ leen dëbbee, kilifa yu bari.
Dañ leen dëbb.
Fa lañ leen dëbbee bañ nooy.
Mais dégg naa forêt mbaaw bi dañ fay dëbbe.
Bala ngay egg sax ci forêt mbaaw bi, boo génnee Ndakaaru tuuti rek am na lëm yu lay féete nii ci sa càmmoñ. Ñu baree bari fa lañ jëlee seenu ndof tey. Am na fi kilifa yu bari yu yoroon lu ne gàññ bañ di leen waye ka coow tey, boo leen rombee ci mbedd mi ñu ngi sol mbubb mu foo yooyu, wala foo leen fekk may leen junni, foofu lañ leen dëbbee ci lëm yooyu. Parce que dañ lay invité ne la tey jinne yi ñoo lay toggal. Jànq ji koy liggéey nag ñi ngi ci biir Ndakaaru gi, heure bi fekkagu leen ñu yeewu, ndax appartement yi gën a baax ci Dakar lañ dëkk, oto yi gën a rafet lañ yor. Boo leen romboon bëccëg, boo leen xoolee xoolaat leen, ndax ñoo jinne amuñu benn différence. Xef yi dañ ñoo koy monter, boo bëggee ñu defal la ay couleur, loxo yi dañ koy monter, lépp dañ koy monter, dañ leen di programme ba wutal leen fi ñuy taxaw. Dañoo xees ba weex taal, dañ leen di defal fond de teint. Ñu nekk ci biir garab yi nag naan weewe weew, ñu def fee doomi jinne yi, te jeu bi dafa am ba am ay xale. Dañuy yóbbaale xale yi, puudar leen, ñu nekk ci biir la muy wewe wewe we.
Di wax waxi jinne.
Ñu jekki-jekki génne benn plate ne ko nii, nga seen ndaw sax muy lerxet téye plate bi jottali ko waa ji nga xam ne jox ko ndoy baan. Ndoy baan ñëw tegal la, fekk na lalal nañ la ba ngay gala yaabe. Ñu ne la sa soxna si jinne siñ la war a may moo la toggal ginaar yi. Waaye tonton Aziz, xanaa may la soxna si jinne doy na, waaye bu la toggalee ginaar nga joxe dépense ba feebar. Ñu jox la tegal la ginaar yi nga lekk mu saf neex. Ñun la dagg ci benn yóbbaale ndax sa jabaru jinne jee la ko jox. Wax nañ fi walis bi, wax nañ fi enveloppe bi, wax nañ fi kalpe bi, wax nañ fi tiroir bi, wax nañ fi potu tamaate bi, wax nañ fi potu meew bi, wax nañ fi potu Nescafé bi.
Potu meew bi dañ koy dindi, xoolal ci ko ba mu set, ñu bënn ko, solal la ci deret wala leneen loo xalaat lu mu mën di doon. Tafaat ko ba mu jekk, nga ñëw indaale sa potu meew. Ni ma toogee nii di wax ak yow ci laay jékki-jékki ne nii nga yaakaar leneen laay def, ma dugal fa potu meew bi, génne sama bos jox la, ne la jëlal paaka nga jël, man la bënn, nga bënn, man la sottil ci bool, nga sotti muy deret. Man la lii ci yow laa ko génne. Su ma la bëggee dëbb dëbb la. Ñi ngi ciy dëbb nit ñi di leen dofloo. Am na ci ñoo xam ne génn nañ leen réew mi, yóbbu leen ci yeneen réew fii, bañ demee dañ leen a faat. Am na ci ñoo xam ne fa lañ lang ba léegi mënatuñoo dellu si.
Gis nga, da ngay gis ko Waaw.
ci ñi nu dëbb.
Da ngay gis ko am tànk buy metti wala ndigg luy metti. Mu dem ci bu xaabu bu xaabu mi ne koy seetaan. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Jaajëf waay.
Noo tudd, fooy wootee?
Man dama koy leb.
Waaw, foo.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw.
Waaw.
Yow rek la ñuy déglu.
Ngay wàññi sa télé.
Allo.
Allo.
Allo, waaw, maa lay dégg, maa lay dégg.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Waa Ndoye Bane.
Waaw.
Bul wax dara, les chiens aboient, la caravane passe.
Jaajëf. Jaajëf.
Waaw, ñu ngi doon wax buñ ci dellu siwaat, bon, parce que là vraiment c'est le professionnel qui parle. Bon, nanu bàyyi ñëw, ñu bàyyi loolu te ku ñëw rek na nga contribuer. Parce que loolu du tere ñu continuer suñu waxtaan.
Yooyu day gis nga, da ngay gis genn waay boo xam ne ndiggam day metti wala tànkam di metti wala mu amee loxo, mu dem ci benn maaman seet ko ni ko yow sa lii daal du neen, ay rabala jàpp wala dara dara, am na lu ne ci biir waaye mën naa koo génne. Daa di lokk karité, karité la ñuy lokk.
Lokk.
Waaw. Wala ñu dem ni la graisse su gaynde wala graisse su dara daal. Lokk ko. Su affaire bi neewi neewi fi mu nekk, ñu teg fa seen gémmañ ni dañuy génne li nekk ci malade bi. Ndeket la lokk nañu karité di ko génne. Li ñu lay génneel karité la wala graisse su gaynde wala graisse su dara, lokk ko noonu di ko génne. Nga yaakaar li ñuy génne ci sa affaire bi la génne, fekk ay tappale neen la.
Ay dóor la.
Ay dóor la. Yooyu nag lañ nit ñi di bañ ñi ko wax, il faut ñu koy wax.
Ah. Mais dëbb bi dafa métti ah. Léegi man damay joxe benn exemple.
Waaw.
Benn nit ci journaux yi, ça fait presque 4 ans. Bu nu yóbbu cherche fleuve lañ ko yóbbu. Géej.
Waaw.
Ni ko jinne ji day génn. Jël nit koo xam ne day féey di ñëw, ku man ndox la. Di féey di ñëw ci guddi gi. Ba génne boppam fi mu sukk, génne waaj di ko xool. Muy wax ak waaj.
Waaw.
Journaux yi génne woon nañ ko.
Waaw.
Amoon nag kon waxoon koo xam jàppoon nañ ko ci. Ci loolu la doon def. Kon man yow li ngay wax ci lëm yi, di la ci dugal. Di la naan jinne jële wuy si indi jinne mu génne ci ay garab ak.
Ñu ci ëpp ay jinne sama ruus su demee ba ca géej ga.
Mais samruus xanaa mooy jinne ju mag ji.
Sama ruus.
Damara Yoosin.
Ñoom ñëpp ñu ci bari.
Damara Yoosin.
Damara Yoosin.
Temps yi Damara Yoosin lañ jël nag.
Mooy jinne beneen moom it ci jinne yi la
Ci jinne yi la bokk.
Dañuy jël xale yi jigéen yi gën a rafet Ndakaaru, njool, ñu utal leen ay greffage yu gudd. Te utal leen appartement, tëj leen fa, du ñu génn bëccëg, dañuy nelaw di diw. Xees pecc. Am na ay déguisement yu ñuy jaayee bitim réew, cirque yi ñuy def cirque.
Cirque, waaw.
Ñoo koy sol. Ay tànku mbaam, ay tànku fas dañ koy sol. Sol ay loxo yi yoo xam ne day am ay affaire.
Ay affaire, waaw.
Xale bu jigéen bu njool nga yokkal ko ci ay dàll yoo xam ne day gën a njool. Yokkal ko loxo, ay loxo yoo xam ne day gën a gudd. Tegal ko greffage, defal ko maquillage yoo xam ne Day gën a garaaw.
day tàkk.
Ñu woo la guddi ci bët ci guy gi. Ni la coy Ndoy Baan diwee sa papa, diwee sa yaay, sa soxna nii la tudd, lii ak lii, wax la lépp ci yow. Ka kooku ci guy gi lay génne. Yow su fekkee innocent la boo xam ne seetaanoo émission yu mel nii, wala yàggoo dox sa waay, da ngay départ. Nee naa la ndaw sa démb, ndaw sama xarit ba nga xarit ba bañ ko defee ban demee ba ca guy ga.
Waaw.
Mu jël kilo yàpp, 3 kilo yàpp bu ñorul ak kilo dibi, ñu ànd ak waa ji ba ca guy ga. Mu dem ci guy ga di wax ay affaire jinne, sama ruus, sama ruus, sa taalibe bi ñëw na, sama ruus, sa taalibe bi ñëw na, indil na la lii, xaw ma la nag lan sarax beeg yooyu. Jékki-jékki am loxo bu génn ci guy gi noonu. Ñu jox ko ko mu yóotu mbuusu dibi bi, bëgg lu neex bay bëgg a dee, ak yóotu ndaw la ñëw ni ndaw li dugal ko ci biir. Ndaw sa ni tekk rek ànd ak sang froid am di ko xool. Bañ pare ba mu defee ay yëfi cinéma ba pare, ndaw sa dafay wiri ci ginnaaw guy ga, xëcc ko. Muy benn xale boo xam ni moom la buxaabi bi doon yónni ci maire bi, maire bi di ko jox xaalis.
Moom
Maire ba daa toog ci kaw xale ba, da koo xojo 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 xoj ba muy bëgg a dee. Xam ne dañ ko doon dóor parce que maire bi dafa déglu émission yu mel nii ba yeewu ci. Bi ndaw waa ji di def yëfu jinne noonu yooyu, mu ni ko nen dem, ñun ko nen dem, xamoon na ni loolu la fay fekk. Fekk beneen adversaire politique am moo ko teg deal boobu.
Waaw, Samarous moom ku dégg ko toog it mu ne la Samarous rek.
Waaw.
Ak kan nga wax?
Damara Yoosin.
Ak Dabara.
Am na sama benn xarit boo xam ne, tonton Aziz, barki démb dafa ma woo téléphone, ne ma damay ñëw sa kër, ma yaakaar lu nekk la may doy, ba yàgg mu ne ma noonu il faut que ma gis la. Moom jàppoon na ne bu Ndoye Bane poussé moom mooy toog, ndax jàppoon na ne moom dara ump ko ci dëkk bi. Xam nga la mu takkoon ci ndiggam lépp lan la? Fu ma ko mos a fekk dama ko naan nga mel ne mbër muy waaj a bëre ji. Nee na moom daal bi ñu commencé lii mu toog déglu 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 ba yàgg, nee na bi mu gisee ndomba geeg potu Nescafé bi, mu ne man daal sama ndomba yi il faut que ma teppi ko xool ko ba xam. Teppi benn xool, xam nga lan la fekk ci ndomba yi? Ndomba yëpp ay l'Observateur lañ ko ci dugalal.
Waaw, yaa ngi koy wax démb.
L'Observateur.
Journal bi sunu Waaw.
L'Observateur mii. Moom lañ ko lemal ba mu jekk, moom lañ ko ñawal juróom-ñaari ndomba jox ko muy takk ba pare nag naan ko dee ko gaaw ndax danga naan meles ne mes. Aéroport Ndakaaru bi ñu bari jaar nañ fekk meles, waaye guddi yi ñu toll kuñ fi ne meles dañ lay nax. Booy génn anase mu fay di la tëjlu. Parce que meles bañ taxoon ñuy wax ñi ko mënoon xëy na bu ñu jeexul itam defaratuñu.
Allo, salaamaaleykum.
Samarous, allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Père. Jaajëf, fooy wootee?
Italie.
Italie, naka waa Italie?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant.
Jaajëf, jaajëf waay.
Démb maa ngi lay déglu, mais je suis très content. Dama la xawoon contre, mais démb nga nekk sama xarit.
Ah.
Waaw.
Jaajëf.
Classe, sama classe de guerre nga.
Ah, jaajëf classe, maa ngi lay ziar bu baax.
J'aime bien ceux qui sont portés les armes.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup. Waaw.
Mais daal man dama gis ne ñuy dem ci sëy bëgg alalu àdduna rek moo leen ko yóbbee. Képp koo xam ne alalu àdduna dara sonal, doo jóg ci sëriñ. Nekk fii man dama gëm ne ku ñu nax ak yaa fa dem, ku fa demul kenn du la nax.
Dëgg la, parfaitement raison.
Te nit dafa delloo lu mu am, yaakaar Yàlla ak boo xëyee jàng sa Faatiha, Fallaxi ak Naasi. Dëpp ci sa bopp, dem sa yoon. Lu am nga doyloo ko suñu borom. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm sama papa jooju, mag doom ñoo dëkk.
Jaajëf.
Merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, maa ngi kontaan, mais dan wax parce que fii ci Sénégal la nekk.
Waaw.
Mais foog ñu wax jëm ci sunu mbokk immigré yi. Bari na ñu fa ne ñoo xam ni fii lañ leen xamee. Duñu dara. Yàlla na ma Yàlla baal ci ñi ma ko war a wax, ndax nit dara la. Mais xamuñu fi, amuñu fi xam-xam, amuñu fi dara. Dañuy pettaaw.
Ay tar yàq lañ rek.
Ay tar yàq di dem Europe, di fa campagne yi.
Di fa dóor.
Di fa dóor. Ni ngeen koy waxe wala ñuy dëbb. Moom lu ci mën a am rek day metti. Dañuy karaama di wax yoo xam ni situation bi ngay vivre Europe rek lan lay wax, parce que ku fa nekk tu vis la même situation que tout le monde. Loolu mooy li nga xam ni bokk na ci Ndoye Bane ci loo xam ni war nañ ko wax.
Père, gis nga ñiy jóge fii Ndakaaru di dem Maroc, di dem Italie, di dem France, di dem Amérique, di dóor ña fa ne, kenn xamul nu mu toll.
Te dañuy dóor rek.
Am na ci ñoo xam ne naa wax naa ko fii démb, dañuy dem ni Mbàkke leen sant, ñii dem ni si leen sant, sëñ Mansour ma jàngal moo ma yar. Dem ni man maam Baye Niass ma yar moo ma jàngal, fekk maam Baye Niass xamula, sëñ Mansour xamula, sëñ Saliou xamula, santoo Mbàkke, kenn xamul foo jóge. Nga dem bitim réew di leen nax, sol dara ju rëy, yor say wëlis, yor say sunguf, yor say reen, di xoojal nit ñi, di leen jox ñuy naan. Ñu bari ñu faatu bitim réew, ñoom ñoo la faat. Sëy yu bari tas nañ ko bitim réew. Xam nga, topp ci jabaru jàmbur yi. Nee naa la fii keroog wax naa ko taa déggeen, am na ci koo xam ne day dem ba bitim réew. Sama xarit ya nekk Canada ak France nettali nañ ma ba am lu ñu ma envoyé. Waaw, ba am lu ñu ma envoyé. Nee na boxaaba bi day ñëw ne la waaw, man sama taalibe yépp sax sunu faatoo te defaluma leen lii, dañ may woo bala ñu leen a denc ma defal leen ko. Man ko lu lay defal noonu, mu ni day jël, il faut mu jël loxoom teg ko ci sa awra am yu fa Billaahi, soo bëggee après naa la tegal enregistrement yi mi ngi fi.
Waay, bul waxati loolu yow tam.
Comprendre loolu naka la ko et puis dafa am y a des jigéen yoo xam dañu naïve trop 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 trop. Naka la boxaaba ñëwee naan la simeekul ma sangu la, sang la, ngay simeeku.
Te yow sax mosoo xëy na bu la sa jëkkër noonu sungu bu nga sang la nga bañ.
Su la sa jëkkër ne kaay ma sang la nga bañ, nga dem boxaaba di la sang ngay nangu. Ah.
Waaw, mais Ndoye.
Waaw.
Da lay dugal ci nekk toog yor ndox.
Toog yorum ndoxam, yoru lekketam di.
Yow nga def yaramu neen.
Nga def yaramu neen, mu lay xëpp, di la ko xëpp.
Yenn saa yi sax mun la woddul lu oyof, waaye su ndox mi wàccee lu oyof la da ndox ma da koy wàccee.
Waaye Ndoye, bu waxati loolu.
Yooyu la ñuy def ba leen ñu ci bari. Gis nga, nee naa la fii keroog dëkk bi da ngay ñemee wax wax ji wax ko, wala nga nekkum naafeq tëj sa gémmañ. Te lu su boobaa soo xamee lu bon ci réew mi te waxoo ko, lu bon la su dalee réew mi complice nga. Ca ña daane réew mi nga bokk. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ngénte ay doom yi ñu jurul, jox na si ci boppam, xam na ni doom ji doomi bu xaaba bala xam na ko bu baax a baax, def na erreur ba dem ba bu xaaba ba nax ko. Donc yooyu il faut ñu koy wax jigéen ñi di ci moytu bu baax a baax. Sama jëkkër aw maa ngi moom jàmm, aw maa ngi moom jàmm. Am jigéen gu fi bëgg am jàmm ak sa jëkkër, di nga am jàmm ak sa jëkkër.
Bien sûr.
Waaw. Góor ñi ci mamit, ku ci bëgg am jàmm ak sa soxna yi nga am jàmm ak sa soxna. Loo gis stratégie la ak ay technique. Bu xaaba yi nag seen stratégie ak seen xel la ñu utiliser. Yow soo fekkee utiliser woo sa xel, bu xaaba bi utiliser xeer di la dóor. Nee naa fi dem unité 11 parcelle gi ma ngay toj.
Waaw, dégg dina jël ci unité 11. Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Ñu ngi ziar de.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, seen émission bi moom vraiment am na solo trop.
Merci beaucoup. Noo tudd ak fay wootee?
Ngeen di wax nii. Waaw, maa ngi dëkk Pikine. Waaw, li ngeen di wax nii. Dafa am benn jour benn kilifa gu mag. Paa bi moom wax dëgg yàlla kilifa la. Ma toog mu ni ma daf may bàcceel borom bopp. Ndekete mi ngi yor ay wee yu guddi yoo xam ne am na ay affaire yoo xam ne ñu ko dugal ci biir wee yi. Waaw, léegi bi ma toogee, bi ma ko tànqalee ndox ba mu bàcc ba pare, ci laa soo ko gis man li ci biir wee yi. Mu daal di mbàcc, daal di génnee affaire yi, daal di ma ni borom bopp bi, borom lii moo newoon ci yow. Te man bi ma ko mayee ndox ba pare, gis naa ak li mu de li nekk ci biir wee yi. Te bi ñu génn, bi ñu kiiwee ci ndox mi ba pare, moom mooy affaire yi génn. Waaw, léegi nag ci la mais kilifa la, mënuma ko ñàkk sutura.
Du kilifa.
Bi pare daal ma daal di koy fay rek, daal di koy bàyyi mu dem.
Dëgg la.
Waaw, mais xeetu client yi ngeen di wax moom, boo ci kii rek am na boo bàyyi.
Ah.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ndoye Bane, nga ni unité 11, parce que loolu foofu foog ñu ko wax.
Man xale yi jigéen ñi unité 11 ak maire unité 11 ñoo ni ma waxal ci télé bi que ni unité 11 mi ngi toj.
Lu ko toj?
Parce que dafa am boxaaba bu fa nekk boo xam ne xale yeeg jabaru jàmbur yi rek la fa nekk, xamu dara, xamu ko. Comprendre nga? Te gis nga am na benn auditeur bu fi woo, benn téléspectateur bu fi woote dem wax ko. Am na ci ay yenn télé yeeg rajo yoo xam ne ay complice lañu. Mënoo woote ba ab buxaaba mu toog ci rajo bi wala mu toog ci télé bi.
Gisu la.
Gisul la, seet gisul dara, pare ni mën naa faj feebar yi nekk ci àdduna bi yépp, mu ni da koy faj. Ou bien ko ku ñëw mun la da nga am rab, te ñëpp na ba mel ni dëkk bi ñëpp ñëpp am ay rab. Ku ñëw ñu la da nga am rab, da nga am jinne, nit ñi di ko seetaan, ñu jox ngay joxe sa numéro de téléphone. Askan wi di ko jël, waa bitim réew ñëpp di ko jël, di la ñëw di la seet si, fekk yow xamoo dara. Donc ku fa loru rek, yow télé ba wala rajo ba complice nga fa. Te ñooñu askan wi dañu war a xam ne ñooñu dañuy jënd temps d'antenne boobu. Il faut ñu koy wax nit ñi. Ah, ñoo ngi leen di commencer seen émission Buxaaba. Émission Buxaaba bii nag, Buxaaba bi daa fay. Askan wi xam ni dafa xa fay. Buxaaba bu mën yaay jaay sa bopp.
Waaw, man jërëjëf Ndoye Bane ci loolu nga wax, pertinence bi. Pertinence bi mooy média yi, presse bi, ñun dañ ci am rôle bu ñu ci war a jouer. Rôle bi ñu ci war a jouer mooy du ñun ci suñu plateau la nit ñi war a jëfandikoo pour xam bu xaaba bi. Beneen bi ci des, comme ay télé privé la wala rajo privé, da nga fay. Mais précision bi dafa am solo. Kii dafa fay pour lii. Te man lépp yàlla rek ko man. Kenn mënul lépp. Li may dégg ñu koy lim ci ay feebar, Ku ko man jege nga loolu yàlla. Te loolu kenn mënu ko. Responsabilité presse bi daf, mais responsabilité gouvernement bi aussi daf ci am.
Dëgg la, ak seen
Parce que am na ci lu nga xam ni plus publicité mensongère la tudd. Kooku ci wàllu yoon, yoon daf koy bañ. Daf ko am loo xam ne bu la ci jàppee, dan laa war a tëj wala ñu teg la alamaan. Loolu tamit nguur gi am na ci solo bu baax. Am na ci ñoo xam ni les tradipraticiens dañu lëkkaloo ak ministère de la santé pour ànd ci yenn faj. Parce que dafa am loo xam ne dañ ko fi fekk muy sunu aada ak sunu cosaan. Loo xam ni ci leen daan faj ay nit, ba tey mi ngi faj ay nit. Mais dafa amoon ñoo xam ne ñoo ko mën a def. Léegi nag ñeneen ñi ngi ci. Dañ koy jàngi biti réew, indi ko fi. Te boo jàngee pire li nu bind ci garab, Garab gu
Allo, salaamaaleykum.
Waaw.
Allo, kooku?
Waaw, maa ngi jaar de, Italie laay woote.
Naka waa Italie?
Waaw, ñëpp a ngi jàmm, alhamdulilah, ñu sant bu baax.
Jaajëf, jaajëf waay.
Jaajëf, waaw. Moom man moom dama leen di remercier quoi, seen kii bi ngeen di def vraiment. Vraiment am na solo lool.
Jaajëf, jaajëf waay.
Waaw, am na solo. C'est parce que comme jaajëf bi def na sànq ni comme xaar ñu woote ko loolu ba wax lu war a wax. Ñu bañ cee demaat. Man loolu sax moo taxoon a dugg, mais wax dëgg Yàlla.
Non, kooku jéggal nañ ko, jéggal nañ ko.
Non, c'est pas grave, nan ko jàll.
Jéggal nañ ko, jéggal nañ ko, jéggal nañ ko. Ce sont les risques du métier.
Voilà, Ndoye, gis nga, am na benn waay bu nu ma sa invité fii ci TFM. Ñuy wax ci wàllu garab. Bi ñu demee gëstu ji ci fi nga xam ni mooy pépinière bi nekk fii ci Hann. Garab gu nekk dafa am suuf su muy fa su muy sax. Foo xam ni fa lay fa la foofu la moom. Dafa am lu muy jariñ. Dafay jariñ lu muy jariñ suuf, dafa am lu muy jariñ ngelaw, mais dafa am lu muy jariñ nit. Am yoo xam ne dafay am lu muy jariñ bàyyi ma. Gis nga yooyu, ñi ko xam te jàng ko, seen maam daan ci jàng gëstu, ñi ngi fi. Mais du ñuy wër. Loolu nag buñ ko amee, ministère de la santé dafa am ñu mu lëkkaloon. Cadre boobu dafa am ñoo xam ne dañ cee bokk. Ñu identifier leen, xam leen. Ñoo xam ne boo ñëwee ci ñoom danaan li mënu ko fa, demal kër docteur. Buñ waa kër docteur tëlee nga dem naa ba taay ñu ne lii kat lii lañ ci xalaat. Mais toog man lu ne. Lu ne nga man ko. Mais looy loolu mënul nekk.
Non, non.
Mais man mami ci yow laay ñëw. Nekk jigéen am boroom kër. Bàyyi ko fa. Ñëw ñu sang, man sang bi moom xaw a jaaxal mami.
Ragg dañ lay ragg de.
Sang la boo xam ne dañuy raay di sang yor mel ni ku yor.
Xam nga sang sax da ngay taxaw ñu sotti lam ndox nga dem, waaye boo demee ba néeg a tëdd, góor di jël loxoom di ko teg ci sa kanam naan la da ciy seet ci sa awra, ak di jël sa awra di ci tegu këyit naan la dama lay bindal téere boj boj pour góor goo romb mu topp la.
Damay téere téere.
Boj baj pour góor goo romb mu boj baji topp la.
Waaw mami, man xam nga li ma jaaxal mooy li lay wax, parce que joteeg nit dafa am dafa garaaw. Parce que sang mi sax mën na laa sang nga jóg dem. Mais boo sangoo pare ci ngay tàggoog sa sang.
Ca ngay tàggoog
Kon ñooñu am nañu xam-xam bu ñuul bu bon bu nu am.
Aha kay, gis nga koo fi dégg tey ñu ne la dafa bon, ñemoon na luy baax ba pare. Kenn xëyul rek bon te jaaroo ci baax ba pare. Am na ci ñoo xam ne xam-xam bu bon ba ñu yor moo leen di pousser ba ñu yaakaar ne ñoom war nañoo mën a moom àdduna bi. Waaye il faut que ñu am lu ñu nëbbatoo, ndax comme gëm nañ ne ñun seet la ñu gëm, ñun jigéen ñi. Xanaa xamoo ne tonton Aziz.
Ak góor ñi tamit, góor ñi gars yi gëm nañ seet.
Non, góor ñi moom fi mu toll nii sax ñoo ci gën a rakkaaju, foo leen fekk ña nga cay rang. Waaye xam nga góor mën nga koo bëgg a def loo ko war te def, mun la tipp dagg. Góor xëy na mën nga koo nax waaye doo yegg ci moom fenn fi. Waaye xam nga jigéen moom li nga mën rek mooy yegg ci moom wala nga jël alalam.
Déet, seetkat yu jigéen yaa ngi Seetkat yu jigéen yaa ngi
Mais seetkat yu jigéen man na la parce que seetkat bu jigéen man gis naa ci seetkat yu jigéen yoo xam ne nu ñuy mel tubaarkàlla dañuy jekk. Ñooñu buñ la daree wax ak yow.
Dañ cee boole sax di nangu jëkkëru jàmbur yi, da nga leen di fat sa kër.
Seetkat yu jigéen
Am nañ ci benn reportage, da nga leen di fat sa kër. Ñu nangu sa jëkkër wala ñu fatoog sa jëkkër ne la dañ koy sang.
Waaw.
Seetkat yu jigéen ñi dañuy sang góor yu góor yi.
Ñu ngi siif
Di sang góor ñi.
Waaw.
Siif, dañ leen di siif violé.
Ah, ni ñuy sangee ñee rek la ñuy sangee ñi.
Damay laaj kii benn question.
Waaw, ayca.
Seetkat yu jigéen yi dañuy wax ponkulum góor dama lay sang.
Waaw.
Di la wisi ndox.
Da ngay sangu, da ngay toog ñu sang la, ndax dañuy takkoo seen bagage yooyu noonu, yor leget gi di la tiim di wis, di la tiim di wis. Ah, bu yàggee lu nekk mën na caa xew. Xam nga daqaar moom uume mooy métier. Waaye mos ngaa gis daqaar um ko ko maccut.
Dëgg la. Ndoye.
Waaw.
Góor gu nu sang ci.
Ah, góor gu ñu sang moom ça dépend ca ka lay sang rek. Ka lay sang su melee na mu war a mel, tiim la di la sang ngay góor, ah, ngeen sangante rek. Mais mbir mi de gis nga góor Jigéen ni muy toomee tiimee góor gu mu nekkul borom këram naan da koy sang, nu mu koy tiim ak góor ni mu jigéen ni mel ak góor ni mel nga tiim ko Waaw.
Mani. Surtout ñi ma gis ñi ñu jekk ni. Di
Benn moo ci jur mooy benn àndu ci phase la ak neutre tëf lay def. Wax naa ko, benn waru cee jege moroom toujours, man ko plus ak moyen la, kenn benn waru cee laal moroomam.
Ku surki rek lay indi de.
Lay indi. Jigéen bu xaaba bu góor bi warul sang bu jigéen bi, bu jigéen bi warul sang bu góor bi. Te loolu mi te am na ay góor yu jël seetkat indi ko seen biir kër wala indi seen bu xaaba ci seen biir kër, tukki nekk ci dëkk bi naan dama am ay marché, dama yor ay chantier ci àll bi, nekkal ma fa parce que chantier bi soo moytu léegi ma ñàkk ko, mu nekk ci biir kër ga.
Di la liggéeyal.
Di la liggéeyal.
Ñu koy indil ay ginaar guddi.
Di la liggéeyal ba egg ci say soxna wala mu egg ci sa kii.
Sa doom.
Mus nañ ma woo benn cas bu amoon fii Sacré Cœur ci tàng-tàng bi, xam nga information à chaud. Femme bi woo ma ne ma daw si, ma taal oto rek daw si gaare ci buntu kër gi.
Ñu tëj sëñ bi ci buntu néeg bi. Nekk de xale bu jigéen bi ñu doon jox ataaya ji, mu koy yóbbu, mu koy jox sëñ bi chaque jour ci biir néeg bi. Moom la bu xaabe bi violé ci tàng-tàng bi. Xale bi, xam nga, am ay sang ci yaram bi. Bu xaabe yor course bi tiim xale bi naan nii, naan nii, naan nii.
Danga ko doon
di lox.
Naan xawma lan kii la.
Samruus.
Nu wax ñëw rab yi ñu koy waxeeti. Am na nu façon nu ñuy waxee rab yi quoi. Naan rab yi la di xale bi daa amee rab ni ma ko doon génne ci moom. Tu caay jaan ci suuf.
Caay waa ji.
Waaw. Ma wax femme bi léegi lii loo ji xaar doo ko yóbbu police. Mu ne non non, sama sëriñu jëkkër la. Dañoo papaam moo nekkoon sama sëriñu jëkkër. Papaam gaañu, moom mu ñëw pour remplacer, mu noo fi nekkal papaam, def na fi une semaine teraanga gu nekk sama jëkkër def Waaw, xareen ko rayal, wax expliqué woon naa.
Ak nganale dañ ko ganale xar yañ ko rayal. Maire ba nëbb ko ba génne ko kër ga.
Waaw, nëpp nëpp affaire bu nu nëpp nëppal la ah.
Caay jaan ci suuf.
Caay ja man lii ma lay wax nii, man maa dem fekkee coow li kay. Benn dëkkandoo moo dégg coow li, xam daw dugg ci biir kër, gis ko génn ci dugg ci toilette yi, woo ma téléphone, ma daw ñëw ni daga ci biir kër gi mel ni kuy seet kooku. Fekk affaire bi paa bi ma gisee commencé tiit, ñu tëjaat ko ci biir kër gi, nëpp nëppal ko ba affaire yi sedd, ñu jox ko paas mu ne mu dem ñibbi.
Mbokku téléspectateurs yi, Dégg ngeen looy baan li mu wax.
xale boobu loruñu ko.
Xale bi nga xam moo daan yóbbu ataaya, moom la ki nga sëriñ bi nga xam ni Baayam moo doon sëriñu borom kër gi, moom la baayam génn àdduna, mu ñëw wutu ko far waddal caayam.
moom la baayam logé woon.
Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu dem publicité dellu si.
Waaw, soxna si, dañ laa seet si xam ne ñoom ñoo di seetkat yi. Yow am seetkat lu mu la def, lan la la seetkat yi def?
Man seetkat bi lim ma def, daf ma fekk marché. Bi ma fekkee marché, ma toog ak sama benn paa, mu obligé ma gëtën ma sonal ba ni ma kaay ma seetal la. Man ka man daal man ay seet moom du ma ci yëngu, ndax man wóor na yàlla man téere sax duma ko takk. Ñuy dem di dem di dem di dem ba beneen bés ba ma dellu si waat fa fekkaat ka fa. Bi ma fa dellu see fekkaat ka fa, mu ni ma kaay ma seetal la, mu mel ni dañ maa xëpp yamb, ma daal di jóg ànd ak moom.
Xëpp yamb mooy?
Ah, mooy maanaam daal dafa mel ne daal dafa am lu ma def daal. Ba nga xamante ni sax tàggoo naa sama sago, ma daal di ànd ak moom. Bi ma demee mu jël moom ci boppam, moom seetkat bi daf ma yóbbu ci keneen. Kooku mu ma yóbbu, mu ni ma kii de am na lu nga xamante ni yàlla may na ko ko, boo ko joxoon tey jii lu mat 2 millions wala 500 000 dina la defar lu nga xamante ni si dina kawe sa njort. Mu mel ni dañ ma pikir, ma daal di ànd ak waaye si nga xamante ni si moo ne woon kaay ma seetal la, ma jóg ànd ak moom. Fekk benn kilifa gu mag gu nekk ci dëkk bi moo ma mayoon benn billet mag VIP. Bi ma ko may, ma ni man kat comme awma kër te sama borom kër dafa nelaw, ma ni xaar ma dem ma jël billet bi ma jaay ko jëndee ko kër. Ma dem, bi ma demee ma jël xaalis bi dénkaane ko. Bi ma ko dénkaane bi waaye si ñëwee ci man, bi ma waxee loolu la ma dénkaane, ma dem jël ci lu tolloog 100 000 indi ni bàcc ci waay si. Bi ma ko nee bàcc, mu daal di dugal ci rolal gi benn loxoom, génnee benn butéel, butéel bi de lu bële la moo ci nekk, mu raay ko ci loxoom. Bi mu ko raayee ci loxoom, mu daal di dóor 500 000 yi ma teg, mu dóor ko ba muy ñetti yoon, mu ni ma waññal. Ma wañ, bi ma waññee muy 1 million. Mu ni ma gis nga de, weddi gis bokku ci.
Te xaalis bi randalu ko puusu ko fenn.
Randu ko puusu ko fenn. Randu ko puusu ko fenn, mais produit bi mu yor moom produit bu bleu la. Produit bu bleu la. Maa ngi jàkkaarloog moom nii, ci benn butéel la nekk. Mu daal di koy jël, daal di raay ci loxo yi, daal di dóor. Bi mu dóoree ci loxo yi rek, affaire 500 000 yi ma indi man nekk 1 million. Bi mu nekkee 1 million noonu, mu daal dee ni ma gis nga de, weddi gis bokku ci. Man ko effectivement weddi gis moom bokku ci. Ñu daal dee dem. Bi ma demee mu ne ma nag léegi yow boo bëggee léegi man dinaa la defal 50 millions. Waaye 50 millions yooyu da ngay indi xar. Xar mi ak bëy. Xar mu weex ak bëy bu amul béjjën. Ma daal dee ni ko am boo ma daal dee koy indi. Bi ma indee loolu ba pare, ma demaat jëlaat 300 000 indi ko. Jënd xar mi ak bëy bi.
Xanaa Boobu ak yow boobu yaa ngi ak sa sago.
Maa ngi xam, maa ngi sama sago kay xanaa.
Ngay indi rek.
May indi rek. Léegi ma dem.
Bi ma demee ba mu loolu jeex, mu ni ma léegi da ngay indi ay pettaaw. Pettaaw yi nga xamante ni nekkul ci géej, pettaaw yi nga xamante ni ci garab la nekk. Man ko man pettaaw mënuma xàmmee bu ñu jógee ci géej ak bu jógee ci garab, mënuma koo xàmmee. Mun ma da nga ci war a indi 195 kilos.
Ah ila.
Kilo bu nekk mi ngi jar 10 000 francs.
Te petaaw oyoful de.
Waaw, petaaw oyoful. Ma daal di ne ko am bon, mu ni ma waa ñuy dem, may dox di lijjanti ba dem fii nu mu tuddati, Blaise Diagne. Ci awsa yi nekk foofu. Man sama bopp ma dem ma laajte. Bi ma laajtee ñu ni ma amul, may laajte di laajte ba yem ci benn paa, mu ni ma am naa ko. Ma ne ko est-ce que man nga ma see jaay liibar? Mu jaay ma ci liibar. Bi ma si jaayee liibar, ma jël liibar bi yóbbul ko ko. Bi ma ko yóbbulee liibar bi, mu daal dee ni ma ah, bii de mbaax na. Moom sëriñ bi.
Moom moo la boole ki la ko jaay?
Déedéet, boolewu ma ak moom. Mu ni ma bii de baax na. Ñu daal ma daal ko fay wàcc, ñu daal dee dem ba mu am 3 jours, mu ni ma am na sama benn booy bu nga xamante ni am na ko, nee na dina ko indi tel jour.
Kon je savais que ni man dina la boole kenn ku koy jaay.
Effectivement.
Moo kooku nag ñoo far.
Effectivement. Ma dem, bi ma ñëwee ma daal dee demaat ci sama doom bi nga xamante ni si dama ko dénkoon benn somme, ma jël fa 300 000 jox ko ko. Ma ñibbi. Bi ma ñibbee ma toog ay 3 jours, mu woo ma téléphone. Bi ma woo téléphone, mu ne ma foo ne? Ma ne ko man maa ngi sama kër. Mu ne ma loo jàppoon na nga ko bàyyi nga ñëw fi. Ma daal dee génn, daal dee ñëw. Bi ma ñëwee ma fekk ko ci néeg bi mu toog, mu daal dee génnee benn 15 000 francs jox ma. Bi mu génnee 15 000 francs jox ma, mais 15 000 yi dafa guus.
Dafa guus.
Dafa guus. Bi mu guusee noonu, mu ne ma lii jël ko, man nga kaa lekk. Fekk mu ubbi benn valise, valise bi fees dell ak xaalis. Mu jël 15 000 yi, ma ni xaaral bu ma duggee oto di du wow, maanaam ma doxaale ba fu mu wowee. Ma dox di dox di dox di ubbi kii nii, di ko xaw a weeraale nii en secret ba mu wow. Bi ma demee ma jaar marché Zinc jënd ci li may jëndi ñëw. Ndooy, ba fi ma koy waxee nii ak yow, bu fekkente ni jot naa sama xaalis, wala man waxatuma sax lam ma waxoon, waaye li nga xamante ni kii moom laa ci dugal. Barke sëñ Baaba ci maa ngi nii.
Ba léegi gisaatoo?
Ba léegi ah kay, boo la neexoon léegi ñu dem ba ci buntu këram, man la buntu këram a ngi nii.
Waaw, mais lu tax porté woo ko plainte?
Buntu këram a ngi nii. Ba ñooñu boo leen porté plainte, ndooy, boo leen porté plainte bu subaa ñu romb la fii.
Fan la fu mu dëkk?
ndax da nga Cité Soprim gi. Cité Soprim gii.
Ci wetu?
Fii la dëkk, cité ci wetu kii yi, ci wetu oto yu mag yi def ay kii, oto yu mag yooyu di defar tali yi.
Waaw.
Foofu la nekk.
Oto yi gaare foofu.
Oto yi gaare foofu. Foofu la nekk.
Ba léegi ma nga fa.
Ba léegi, ba suba ba tey moo nga fa. Numéro ma ngi nii. LBD sax laa ci def, le bandit. Nu ma ko abrégé noonu def L.
Waa léegi mu lekk sa xaalis, nekk ci dëkk bi.
Nekk ci dëkk bi di dox, mi ngi nii ci dëkk bi di dox. Te man je suis veuve. Sama jëkkër dafa gaañu, sama njaboot gi kenn jógagu ci. Li may wéyee, yàlla bu ko say say xam. Ngor rek laay wéyee ak dignité ak fulla ak fayda, waaye wóor na Rasulilaay li ma nekkee, yàlla bu ko say say xam.
Te moom moo la ko teg.
Te moom moo ma ko teg. Moom moo ma ko teg.
Mais yéen it kenn rawu leen nag de.
Waaw, là on n'en disconvient pas. On n'en disconvient pas, waaye lii 12 tey 12.
Waaw.
Lii moom du tayeef.
Tayoo.
Tayeef. Ñoom dafa am lu ñu lay def. Dafa am lu ñu lay def, ndax benn am na bés bu nga xam ne ma demee dafa ma jox benn butéel. Ni ma butéel bi nga sangoo ko. Mais man affaire u sëriñ fooruma ci. Ma teg butéel ba. Te beneen yoon ba ma dem fa, butéelu 5 litres yi. Moom la duy ba mu fe butéel bu xonk, ba léegi butéel baa nga sama kër. Avant.
Témoignage ci li nga xam ne mooy thème de la semaine, moom la leen Ndoye Bane indiloon ci kooku nga xam ne dafa taseeg bu xaaba ak lii mu leen wax yëpp ak fi mu jaar yëpp. Defe naa ni loo xam ni lu am la ci réew mi, lu gëndale réew mi la, waaye luy sonal jigéen ñi di sonal góor ñi. Léegi rek ci fi nu toog ci plateau bi, ñi ñuy téléphoné di nu wax ni Thiès am na koo xam ni ma nga fa di sang jigéen ñi. Moom ay paanam la yor rek, ku ñëw mu sang di sange. Xam naa ni mami, defe naa ni am na aussi koo xam ni Thiès la nekk, day defaare ay kànnaar moom.
Moom day kànnaar, moom mi ngi ci boole moom di kànnaar gaa yi, moom di yegg ci ñoom, waaye boole ca di forcer xale yi góor yi pour ñuy gën di ko mën, ndax lam cay weexal lu bariwul, te ña nga cay weexal mu di leen defal ay kànnaar, te ci Cees googu la nekk.
Te ca kànnaar rek lay joxe, bu la xasee kànnaar dootoo ànd ak sa sago.
Déedéet, parce que kànnaar gi gaa yu ci bari xam nañ kànnaar. Kànnaar daf fi xewi woon, mais moom xam naa moo ko bëgg a xewalaat, ndax dafa am nuñ koy defee. Boo ubbee waxtu nit ki tëj, daanaka ñaare bu fekkee ne jàpp na dëggantaan foo nekk mu fekk la fa, te ñoom dañoo ay ci yu ñaaw yooyu.
Ndoye Bane, thème bi ndaw si li mu wax ak petaaw yi yiñ ko wax ni 10 kilo petaaw te 19 kilo, te kilo petaaw bu nekk 10 000 francs lay jar. Muy par exemple 1 900 000, si je me trompe pas. Loolu fo xam nga ni nit kuy wut xaalis mooy jaarale foofu.
Moo jaarale foofu.
Ba pare xam ni am na ku koy wax. Ni ko am na ko.
Waaw.
Am naa ku ko am, dama lay booleeg moom, fekk dañu déggoo ñoom ñaar. Mais bari na ci aussi ñoo xam dañuy lekk kees. Dem ci sëriñ ni ko damaa lekk kees. Damaa bëgg nga jàppale ma pour ñu delloo ko fa. Muy indi xaalis bi ñu nga xam dañ koy soppi. Ñoom tamit am nañ ci cër parce que ñoom tamit def naa ci ñuy dóor ak dëbb ci nga bokk comme ni nga koy tuddee.
D'accord, gis nga da ngay këpp kees 10 millions. 10 millions soo ko këppee, lekk nga ci ba mu des 6 millions. Am na loo ci def, jëndal nga ci sa soxna ay or, jëndal ko ci oto, dem ci voyage Maroc noos ñëwaat, lekk ci lekk 4 millions yi, mu des 6 millions. Affaire ba feeñ, coow li tàmbalee jóg. 6 millions yaa nga denc fenn. Nga dem ci benn buxaaba pour mu ñaanal la pour coow li fay. Mu laaj la 3 millions, ni la mën naa laa defal, soo ma joxee 3 millions mën naa laa defal nga am 10 millions. 6 millions ya nga denc, nga jël ci 3 millions ñëw jox buxaaba mu defal lay affaire, jox la wëlis ni la yóbbul, soo yeewoo di nga fa fekk 10 millions. Nga jox ko 3 millions, yóbbu wëlis fa fanaan. Sëriñ ba ci guddi ga ngay nelaw noonu di xaar, soo yeewoo guddi googu lay takk ay bagaasam ni fees. Nga dese 3 millions. Enrichissement illicite woo la ni la rap. Non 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 non, noonu lay demee.
Waaw.
Borom petaaw yi nii. Moom petaaw yi. Man maay bu xaaba bi, moom petaaw yi, jox petaaw yi am ni ko naa nga fi yónnee mami su ñëwee nga jaay ko 100 kilo petaaw. Kilo bu ne 10 000. Petaaw yi maa ko moom, am sama suq la moo may jaayal. Léegi nag su mami demee jënd petaaw yi fay ba pare jox am xaalis beeg yëpp, fa am jox ko petaaw yi mu indil ma petaaw yi, man ko demal maa ngi lay defal ñaan gi. Su mami demee ma waat am indil ma sama xaalis, ma delloo ko petaaw yi. Di xaar miyaa ñëw. Noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Petaaw yi du mus a dem.
Du ma sa dem moom.
Ñu bari day dem di ñëw, di dem di ñëw, nga ci am sax am si xaalis. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen delloo ziar waa Wareef, maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Tonton Aziz. Ak Mami Diop, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Seen émission bi am na solo lool. Man bu mënuma xëy suba ca jàkkaarloo mag yéen. Su ma jàkkaarloo yéen damay kontaan. Seen émission pour man temps bi ngeen fiy def sax dafa tuuti.
Merci beaucoup.
Parce que da ngeen di yeete. Xam nga moo doon yéen, man nag lay tuddee émission bi. Jéem ma koo changé nag, mais yeete laa koy tuddee. Parce que da ngeen di yee nit ñi. Yéen yee jigéen, surtout ñun ñi jigéen ñi. Non, dama bëgg jigéen ñi yeewu. Jigéen ñi nañu yeewu. Te bay te wàññi dem ci sëriñ si ñu du leen di sang.
Ñu ngi noonu.
Di leen di sangat. Pourquoi ngeen di bàyyi seen jëkkër dem ci sangi sëriñ si ñu leen di sangat?
Boy mais sang moo doy waar.
Loolu baaxul.
Ñu ci bari ñu ngi leen di bomb de te amul saabu.
Baaxul. Mami Diop, yow nag yow sama soppe nga.
Fii la ëppee, chéri.
Man dama bëgg nga jox ma sa numéro téléphone parce que yow il faut ma ñëw ñu waxtaan. Yow il faut nga ubbi cabinet doon conseillère spéciale des femmes.
Ku nekk ci régie ba rek na la jël jox la sama numéro gaaw. Aha.
Ah.
Dégguma.
Ma ne dama bëgg nga ubbi cabinet pour nga doon conseillère spéciale des femmes.
Waa, xam naa dag ma nar a jaarloo service commercial, mais ubbi naa ko.
Aha.
Waaw.
Waaw, man nag sa numéro téléphone laa soxla woon.
Mais fayeekuma fa dara, juste pour jeeg gi ñëw ñuy toog di waxtaan la. Di wax lan moo manqué ci sëy ak góor ñi nga xam ne dañoo jàpp ne waruñu jonge, ñu fay jaar ñuy joxante ay xalaat.
Waaw, man loolu moom soxla naa ko. Waaw, sa numéro téléphone daal soxla woon naa ko.
Dinañ la ko jox léegi ci suuf.
Waaw.
Góor ñi ngay jàngal.
Soxna si, jërëjëf, kontaan nañu lool ci xam nga télévision, bon, c'est ça hein, ñun télévision Futurs Médias ñuy seetu askan wi.
Ma Gis nga
Lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Lépp a ngi ci biir télé bi.
Yeete la ba nga xam li nga fi nga war a jaar.
Gis nga
Ak dinaa ñëw ci mami parce que am na benn cas bu ma bëgg a léegi jël. Mais ndoy damay bàyyi nga daaneel.
Waaye bala ngay jàll
Ma
Dama ne père, ay nit a ngi fi ñu yàlla may. Ñuy ñaan te yàlla tax, di jàppale doomu aadama yi te yàlla teg tax. La mënta ñàkk lan lay laaj. Mais gis nga ñii di dóor dóor nii. Am na luñ mën. Dañuy mën a faj bëñ buy metti, yokk ca bët yuy metti, yokk ca bakkan buy metti, yokk ca bopp buy metti, yokk ca biir buy metti, yokk ca jabat, yokk ca tension, yokk ca feebar yépp, fekk bëñ buy metti kese lañ mën a faj. Comprendre nga? Dañuy mën benn jël yeneen fukk def ko ci nit mën nañu. Gis nga tey ji ki lay jox sunguf ni la wis la ko rek nga gëlëm, kooku am na lu mu xam. Ñoo jara moytu.
Ki lay jox ndox ni la sëlmul, nga sëlmu rek gëlëm. Kooku am na lu mu xam. Lu mu ndaw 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 am na lu mu xam. Léegi dañ kumpak ñàkk gëm yàlla gi ci réew mi moo tax ñu leen di dóor. Naka lay defee émission démb démb démb, dem sama kër yaay, gaare, tëj oto bi di génn pour nuyu sama yaay, benn waaye da dab ma naan ma c'est que dama jóge géejawaay ñëw ba fii mu monisé laa man ko dëroo, waxal normal. Maa ngi lay waxal normal.
Te boo ko mbéjee mu wax.
Man ko dëruloo, waxal normal. Mun ma lu tax nga ni dëroo? Man ko nañ ko dina wax, ñu wax ñu wax ba ma xam ni kii dërul. Man ko loo bëgg? Man ma damaa jóge géej waaye aw ma passe affaire yi. Man ko loola daal. Mun ma dara dalu la. Donc man ko da ngay soox. Mun ma déedéet. Man ko gëw dara dalu ma. Man ko soo duggee fii ci kër gi léegi ñu jox la loo liggéey. Mun a grand baal ma dem yoonam.
Jërëjëf.
Nga genre googu noonu dafay am lu ñuy àndal, dafa am ay saafa yoo xam ne soo ko diwoo, nga lax ndikoo ko, koo jàpp nuyu ko nii, loo ko wax mu topp la.
De loolu
soo leen jokkali ko ay pièces, ngeen jokkali ko dara, mu laaj la dara nga jox ko ko, du la bàyyi. Nit jeeg ji dem marché, nañu dimbali nit yàlla. Soo demee marché ba nga dugg war woon ginnaaw dem ay TFM lay laaj fu mu nekk ak ministère te lay te laaj sama ndijaay laa doon seet gisuma ko. Yooyu ku ko ciy def di tontu nit, di wax ak nit koo xamul fii Ndakaaru, léegi ñu sànk la.
Léegi ñu sànk la. Mami, maa ngi ñëw ci ñi nga xam ni day jékki-jékki rek sa numéro téléphone sonné. Man dal na ma benn bis. Ma toog rek benn waay jot ko, kan la? Ma ne ko yow la kan? Mu ni ma sant laa. Ma ne ko sa numéro téléphone laa yóbbu police.
Waaw, mooy farata.
Raccroché. Bon, mais je sais que loolu ñu ngi ciy jàpp ay nit. Parce que koo xamul jékki-jékki mu jël sa numéro, loolu nañ ci wax. Mami, nga indi foofu xalaat bu am
Dëgg la tonton Aziz. Xam nga sànq bi ma naan la nga baal ma ma yóbbante foofu ndoy baan.
Waaw.
Soxna si dafa wax lu am solo, ndax niñ ko dëbbee dafa neex, mais yaakaar naa ne fan yëpp ñu ngi ko expliqué que ne nii la ñuy dëbbee ba ki ñu yónni woon mu dem jëndi kinaara gu bula gi, bi mu ñibbisi la kinaara gi yëbb ci kawam, mu xam ne kinaara du am bu bula, bu yëpp yu weex la ndeke. Gis nga mag moo dégg mu naan la li ma yor caaxaan dootu ko yóbbu.
Caaxaan la mu njëkk yor caaxaan.
La mu njëkk a yor caaxaan na ne ko fuuf dem ak moom. Merci tonton.
La mu dese lay Rawale de.
Merci tonton Aziz. Xam nga dafa am lu am ba des. Man dafa am lu ma ci gis, accusé wu ma leen nag, nañ ma dégloo xel, mais tonton Aziz, mbir mi mënul dëkk di tombee te ñu ngi koy def ci dëkk bi bari na. Ñaare amul fi mu ne ñaare ñooy taseel te amul ku ko musa woo ne ko santal yàlla, damaa duggoon xalwa nga génn ci xalwa jàmbur.
Waxal alhamdulilah.
wala damaa toog gis say mbir, waxal alhamdulilah. Yow waxalal sa bopp alhamdulilah. Mooy yow moom yaa ngi tilim, yow sang woo di wër koo sang. Yow boo mënoon la ngay def, yow doo jënd crédit naa nit ki yónnee waat ma crédit, da nga koy defal sa bopp. Mais ñiy liggéey ci këru téléphone yi itam ña ko xam, waaye xam nga mbir mi fi mu ne ceeb bépp amul tànn, ndax fenn fu nekk am na ko fa dugg, ko fa wartoon a dugg. Ñoom itam nañ jéem a waxtaanaat ak ñoom, wala nañu delluwaat sécuriser numéro téléphone jàmbur yi tamit, ba nga xamante ne du mën di wesaaroo ci nenn ni. Ndax dóorkat am na fu ne. Est-ce que dóorkat yebalu fa nit mu dugg fa di ko dóoral ay numéro? Nañ ko seet, parce que comme Sénégal lañ nekk te mbir mi moom li ndooy daan wax sànq, nga ne xale bu góor boobu da nga ne ko looy def, mun la def ma dara, am na lu muy def. Association maa lànk tekkee ma ñorul la bokk lekk waaw waaw liggéey déedéet taxawaalu jëlal. Ndax kooku bu amoon jom ñàkk jot, réew mi ku fi am jot jom ku nekk di nga ñàkk jot. Mais mbir mi dafa yomb, ndaxte fi mu toll nii da ngay dem jënd sa juróom-ñaari petaaw, bu subaa nga am 1 million. Nga dem jënd sa takku cheveux naturel 200 000 francs, bu subaa nga am ci 2 millions, 3 millions, 4 millions. Dafay yomb, mais ñi ñuy dëbb tamit nañu toogaat ñu xool seen bopp. Ndooy yow da nga ne ngay dem marché romb jigéen, romb góor di ko nuyu. Mais am na bu gën a garaaw. Wërale yooyu ñuy wërale noonu, teg ñaari baaf li di tànt. Da ngay gis jigéen gu ŋàbb siwa marché wala pañe marché ne fa yàcc na nga falum carton di seetaan. Kooku mënoon na yem marché yëpp sa jëkkër, ndax kooku yëpp jëkkëram.
Te ma yokk ci.
Waaw.
Dañuy yor seenu oto gaare ko ci marché bi wala rond point Liberté 6 wala Grand Yoff wala Pikine wala Guédiawaye wala ci màggal yeeg gàmm yi, gaare seen oto, am ku ne ñaar ñu ne ci biir oto bi te takk ay micro, nit ñi géewu la muy génne ay jaan ak.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna si.
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Man maa ngi wootee Mauritanie. Émission bi ngi wax ni vraiment yee war na yee ñëpp daal. War na yee ku mu yeewul na nga xam ne dootul yeewu.
Mukk.
Puisque dóor yi ngeen di wax fii et tout, lii c'est partout hein. Partout. Donc waa Mauritanie bu ñu waxee def naa yéen waa Sénégal dootu leen wax dara, da ngeen di bàyyi rek.
Waaw, kon doonu musal tuuti ci Mauritanie, loo fa dégg wala nga gis ko fa rek.
Wala jinne jafa ne nu mu tudd.
Lépp a nga fa, lépp a nga fa.
Samruus mi kii di wax.
Samaruus ma nga fa.
Samaruus ma nga fa.
Mani yëpp a nga fa, lépp a nga fa.
Samaruus.
Mbaa foofu duñ sangaate.
Kay dañuy sangaate, dañuy dëpp, dañuy def lépp.
Sang.
Est-ce que du waa Sénégal la fa dem? Fu ne la ñuy dem.
Mais xeet bu ne am na ñu jubul ah.
Seet gu ne am nay dóorkat, waaye dóorkatu Sénégal yi dañoo garaaw de. Ñoom dañuy
Dóorkatu gànnaar day mel ni dóorkatu Sénégal.
Lépp la ñuy def daal.
Naar am na dóorkat.
Nga naar yat lay yor.
Ma ni lépp am fii, ma ni fii raw.
Waaye ma ni naar de bu yoree wet moom te dafa soxor, bu dóoree àddina tukki.
Day rey.
Waaye donc émission bi daal bëgg naa ñëpp bàyyi ci xel bu baax. Xam ne ay réalité la daal.
Jaajëf.
Mais merci beaucoup, merci beaucoup.
Doo ko wax mu nuyu la sa daayira bi nekk
Sama daayira bi ne mu am na ay
Waaw, mais xam nga Ndoye, le mal est partout.
Partout.
Le mal est partout parce que fii la am, fii ñun suñu bos lu ñu vivre. Mais dégg nga ndaw si li mu wax, nee na gànnaar it naar yaa nga fa yor yat di dóor.
Waaw.
Tonton Aziz moom dafa yemale gànnaar ndax gànnaar la dëkk.
Waaw.
Waaye boo seetloo liy jóge fii ci réew mi di dem ca naar ya di leen dóor.
Kenn xamul.
Yàq nañ suñu der. Boo gisee li ñu ñemee wax lépp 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 ba dootuñu jël 221. Dañ ko bañ ba 221 boo ko tapé woon tey dafa am lu ñu ci tegal. Lu ñaaw loo xamante ne ñoom ñoo ñu ko teg parce que dóor nañ leen a dóor a dóor, ndax soo mënee dem jàpp naar dëbb ko ay millions, mu wóor la ne yëf yaa ngi bëgg a fàcc, nga ne naar ba jinne ja dafa dawee Sénégal jëm Burkina, sama papa da ko yebaloon pour mu fekk si ma fii, waaye jinne ji dawee na Sénégal jëm na Burkina, dama koy dàqi, dagg bi jëm Burkina. Am na ci koo xam ne dafa dëbb naar yi daw ñibbi Sénégal ñëw tëdd, naar yi topp si ko.
Waaw, mais da ngay dëbb naar.
Daw ñibbi si.
Max nuñ koy defee.
Waaw, expliqué mu nuy dëbbee naar.
De un, li maam yi wax, soo duggee ci internet bi nga tàppee 00221 ci internet bi, dina la wax ni que ni mooy indicatu Sénégal, mais soo toppee dina la bindal leneen, di nga am yeneen yu ñu wax ni di moytu leen numéro bu appel bu jógee bu commencé nii. Moytu leen ko.
Moytu leen ko.
Parce que fii la ñuy toll di dóor naar yi fële.
Di dóor yi fële.
Mën ngaa dem Mauritanie soo mënee bi benn xam-xam rek, soo ko mënee takk xala, su fekk lekkee loolu rek mën nga ko. Xam nga nu ko gaa yi defee. Day ñëw fekk kilifa gu am alal. Ku am alal ñu fexe ba takk ko xala. Ba pare fexe ba dugg la di waxtaan, ma ne sama waaja nu mu tuddati Tengala Mbay, dama ko takk xala. Affaire yooyu, mais bañ ko takkee xala maa ko dindi. Naar bi loolu lay dund. Xulli bëti noo def ba dindi ko, nga expliquer ko. Mais sa waay kaay, man looloo ma daal. Ay weer a ngi nii, maa ngi nii, dara doxul. Nga ko wax loolu mën naa ko dindi foofu Sénégal, dañ koy dindi taf taf taf. Naka lañ koy dindee? Jox ma 15 millions léegi ma dindi la ko. Parce que dafa am ñu ma ciy liggéeyal Sénégal. Am na seen genre schéma bu ñuy teg boobu, suñu la ko tegeel yow góor moom ci takk xala loo ci def.
Allo.
Loo laaj ñu jox la ko.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam mami.
Soxna su baax si, na nga def? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi fi, yeneen si jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax ak di la déglu xanaa.
Alhamdulilah, dama bëggoon participer ci émission bi.
Yow rek la ñuy déglu ak di la béggee.
Ndax li Ndoye Bane wax sànq daf ma arrivé.
Lan ci noonu?
Ndax dama xëy di liggéey. Ça fait presque ay 6 mois. Ma xëy di liggéey. Léegi arrêt bi may jëlee bus bi, ma laata ma yegg ci arrêt bi, dama dajeeg benn xale bu góor. Mu ne dafa jógee xaw ma Kolda. Ñëw fii, dafa doon seet di yaayam. Waaye gisu ko, ci àll bi la fanaan. Léegi dafa bëgg a ndékki, ndax du ma ko may lu mu ndékkee. Ni mu waxee noonu, mu ngi yor kurus nag. Ma daal di dindi sama pochette 500 jox ko. Ndax man dama ko defee te yàlla tax, pour man rek dafa soxla lu mu ndékkee rek noonu ma may ko. Bi ma ko mayee 500 bi, mu daal di taxaw ñaanal ma. Après tuuti, ma dem dox deux pas, mu dabaat ma, mu ne ma naa dugg ci boutique bi ma jënd feuille blanche ak big feutre pour mu defal ma ay ñaan ndax dama di ko baax. Ma ne ko déedéet, man dama tardé, fu mu nekk damay liggéeyi. Yaa ngi yor kurus, mu naa ma ne ko ñaanaaleel ma foofu moo gën. Ma daal di continuer jël bus dem. Léegi mu dem ba am une semaine, may wàcc ay 6 heures. Ci beneen angle bi encore ma dajewaat ak moom. La même personne ay 6 heures.
Da koy kar.
Mu daal di commencé, waaw, man nag remarqué naa ko ndax man yàlla daa def dama xaw a méfiant. Ma mu ne waaw, dama jógee xaw ma ban dëkk ñëw fii di seet sama ndijaay. Ma xool ko, ma ne ko yow démbal sa papa la woon, tey sa ndijaay la. Mu ne ma anti la. Ma ne ko yow l'autre jour yaa ma intercepté fii di ma ñaan ma loo ndekkee ne da nga xaw ma seet sa ndijaay xaw ma. Mu naa ne déedéet, da nga juum, barki sëñ Babacar Sy waa barki alaaj. Ma ne ko déedéet, mu naa ma ne ko tuubal, ñooñu doo leen wax di boole sa yii ngay def. Yow barki démb fii maa la may 100 boo ndekkee nga di ma jëndaloo big feutre. Mu xam ne maa ngi commencé yuuxu wax ci kaw rek, mu avancé jéggi tali bi. Te ñu mel noonu dañu bëri ci dëkk bi.
Dañu bari, dañu bari, dañu bari.
Nangu naa loolu mu doon def, bu ma jëndoon big feutre Yàlla rek xam lu may def.
Waaw, waaw, oui.
Mais bi ma ñëwee di ko expliquer sama yaay, sama yaay dane ma bu la nit intercepté sax ci tali bi, ci yoon bi, bul taxaw.
Mais je suis d'accord ak yow, soxna si, kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ndax léegi moo tax nit ñi kenn dootul maye.
Xaatim yooyu
la wax situation sax dootoo ko may. Parce que da nga naan loolu la may def.
Gis nga, su fekkoon ndaw si dafa bëgg bëggee xaatim, da koy defal ay xaatim ci këyit bi, jox ko ni ko soo demee na nga ko sangoo. Ni ko soo ko sangoo am sama numéro téléphone a ngi nii, woo ma. Su fekkee comme jigéen ñu léegi niñ bëggee ay boxaa ba ak ay seetlu, dañ dem sangoo ko pare woo ko téléphone, mu doon link. Xam nga luy link? La waa Thiès wala waa Tambacounda ni ñuy tollee Tamba di déglu RFM. Loolu mooy link. Émetteur lay doon. Càngat googu ñu lay jox mooy émetteur bi nga xam ne heure bu la bëggee lonk dañ lay lonk. Ci xam-xam am na émetteur.
Bien sûr.
Tollu fii capté nit. Loolu lañ lay bindal xaatim ko jox la nga sangoo ko ñu capté la. Wird buñ la wird. Dégg dooy dégg souvent nit jox la gàllaaj ni la soo demee ba takk gàllaaj gi wax ma ko ma am lu ma wird. C'est pour que nit ki gis la capté la la. Loolu la ñuy bind jox la nga sangoo ko.
Te dóor yi am na fépp ah.
Fépp la am. Fépp.
Léeg-léeg sax nga mbër ñu dóor ko.
Waaw, da ngay daan mbër yi ñu leen di ngàdd. Ñoom kenn du leen dóor, dañ leen di ngàdd ndax dañoo bari doole. Mbër soo ko dóoree mu fayu di.
Mbër boo ko dóoree
da koy ngàdd.
Defe naa ni
takk xala gi googu bu na ci kilifa yi def attention.
Waaye justement ñëwal ci tëj ko parce que ñi ngi
parce que dañuy takk, dañ leen ki lay faj moo la takk xala. Sa jabar mën na la takk xala, complot nit.
Boobu laa la doon bëgg a may.
Su fekkee waaw, soo ko def doo ko may dara. Yaa ngi doon milliardaire wala millionnaire, sa jabar amulu la benn njariñ. Doon commerçant bu mag, amuloo benn njariñ, sa soxna du sol mbubb mu baax, du dara. Mu takk la xala. Ba pare nga dem bu xaaba bi lay faj. Mook sa soxna ñoo kompaloo. Nga fay bu xaaba ba millions yi dara bari, mu séddoo ko sa soxna parce que yow doo def ak sa soxna dara.
Ok, d'accord, merci beaucoup Ndoye Bane. Ah, mami, bala ma ñu Ndoye Bane mu tàggoo, dafa am loo doon bëgg a dugal léegi ci takk xale bi.
Non, takk daf bi mu tàmbalee takk xale bi, dama ko doon bëgg a may ndaw si nga xamante ne moom moo takk lu jëkkëram xala, moo ko yóbbuwaat ca sëriñ ba mu faj ko.
Waaw, faj ko.
Waaw.
Kon mbokk yi, ñu ngi ci catu émission, mi ngi ci cëppaandaw li. Ndoye, lan ngay tàggoo tey? Parce que man bu altine dama leen di bàyyi Adja Dégène ci dóor yi.
Waaw.
Waaye may li ma ci gën a jaaxal mooy jeeg bi nuy sang.
Waaw.
Yow da nga may wax jeeg bi nuy sang, après mami wax ma ku góor ki nuy sang, ñu tëj.
Nee naa la mbëri dañ leen di ngàdd, jeeg ji dañ leen di ragg.
Ragg.
Waaw, xale la ñuy sang, mag dañ koy ragg. Bis boo demee ci buxaaba yi, doo sang sa jëkkër, nga dem buxaaba ba di la sang, te su la jëkkër doon ne kaay ma sang la nga bañ. Naka te xoolee suñ lay sang na nga xool partie ya ñuy raay ci yow.
Dañuy raay fenn.
Waaw waaw. Da ngay jékki-jékki nga jékki-jékki loof, xam nga lu naan loof, jékki-jékki nga loof daanu, ñu def li ngay def bala ngay xam ni yow mi def nga erreur, fekk ñibbi nga. Te gars yi duñ la ko def benn yoon de, dañ la koy def defaat la ko. Koo ci dégg ñu ni sëriñ ba yegg na ci man.
Waaw.
Du benn yoon la yegg ci moom, dina ko def defaat ko. Ñii dañ ci jëlee ëmb, ñii duñ ci ëmb. Am na jeeg yuy seetaan film nii, suñu waxee seen digganteeg yàlla, yegg sëy nañu ak boxaaba ba am ci doom, ba seen jëkkër rey xar mu mag, ñu ngénte la ngénte lu mag, mekk doomi boxaaba bala.
Waaw, tàggool dooy tàggool léegi.
Ñi ngi tàggu ñëpp, di tàggu kilifa diine, kilifa aada yi ak borom xam-xam yi nga xam ni dañuy liggéeyal nit ñi, di leen ñaanal rek te yàlla tax, di leen ñaanal ñooñu yàlla na fi yàgg, yàlla nañ fi yàgg lool te wér. Ñi nga xam dañoo nekk nag ci safaan ba tey def na ko su du noonu, yàlla na leen ci yàlla jële ba nga xam ni réew mi ñëpp dinañ mën a nekk ci jàmm. Di nuyu Ndey Awa Ndiaye nekk fii ci Parcelles Assainies ak yaayam nekk fële ci Diourbel, Fat Diop, di ziar ña nekk bitim réew, Moodu Moodu yeeg ñëpp, di leen jox dox daje incha allah ba samedi ci rajo bi. Maa ngi def benn thème bu ñu naan liggéeyu ndey. Est-ce que liggéeyu ndey am na? Parce que da ngay gis maire bu baax, koñ bi yëpp xam ne nit ku baax la, am doom joo xam ne mooy toj koñ bi, tuxkatu yàmbaa la, day mooy yëngal koñ bi. Nga gis maire boo xam ne maire bu doy waar la, nekk ci koñ bi jaxase, mooy moo nekk rambaaju koñ bi, am doom joo xam ne mooy dog buumu gàcce yi. Donc lan mooy liggéeyu ndey? Est-ce que réellement liggéeyu ndey ça existe?
Loolu bala ngaa egg ci samedi, kii daa nangu.
Waaw.
Ca kaw fa mu war a nangoo, kee gàntu fa mu war a gàntoo te nangu ci fi mu war a nangoo.
Voilà, loolu lañ la dara.
Mami, góor gi nuy sang, parce que loolu tamit man te ku jigéen di ko sang, après nga tëj.
Waaw.
Parce que man daal loolu.
Xam nga tonton Aziz, boo deful la nga war a def, ñu defal la la nga war a def. Ndax xam nga lu tax? Boo demee ne yàcc ci kanamu jigéen, bàyyi sa jabar ca kër ga, raggantewu leen yéen ñaar. Waaw, raggantewu leen yéen ñaar, iñaane nga ko sa yaram, dem summeekul sa yaram jox ko jeneen jigéen joo xamante ne ay xar nga foofaam la yor, mu jàmb mbanteem.
Gis nga sang mi li ko tax a metti, dañuy jàmm mbante wala ñu jàmb leneen. Gis nga yar yooyu ñuy jël noonu di la ko bomb. Looloo lay loof loo ba nga jekki-jekki nag egg suuf far wala leneen dal la. Et puis xet gu foor gi muy àndal, da nga dem ba di nga miir wala leneen dal la. Nañu xam ne daal man la mën.
Est-ce que dinañ ci jote ak ku góor ki ñoom?
Bañaa jote.
Léeg-léeg.
Waaw.
Su reportage
parce que nag.